كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulina al amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsani wa daa bi daawati ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme ni ngeen ko xamoon ci programme séminaire bi, lii moo nekk suñu dars aqida bi nga xamante ne nii moom lañ bëggoon oustaz daañu koy taxawal. Donc oustaz, dars bi muy defar moo nekk nawaqidul islam, moom mooy en français les annulatifs de l'islam. Jox oustaz mu daal di commencé incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi sant suñu borom subhaanahu wa taala, di jullitey sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonant Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan borom bi mu dolli ko jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc. Ñoo ngi am mbégte bu baax ñëw fii ci université Gaston Berger fii ci Saint-Louis, fekk fi suñuy frère, fekk fi suñuy sœur, fekk fi suñuy mag, suñuy papa, suñuy am di jàmm. Mbokk yi am rafet njort ci ñun, ñu jàppalanteeg ñoom ci benn ci tomb yi nga xam ni war naa jàll ci biir séminaire bi. Te séminaire, ni ñu leen ko waxee woon waxaat ko, njëriñam ak solom mooy dañuy dajale lu bëree bëri loo xam ne soo ko doon jàngi mën nga kaa jàng diir bu yàgg, ñu dajale ko ci temps bu gàtt jox la ko nga dem jëriñoo ko. Loolu dafa bokk ci njëriñ yi séminaire di def. Moo tax ay lël la yoo xam ne ku nekk ci sa njàngum université di ko bàyyi xel, mën nga faa jëlee xam-xam boo xam ni amaana sax ña nga doon jàngandool la leen di jaaxale, yow xam-xam bi foo ko jëlee, wala yow ci sa bopp nga yëg ne am nga doole ak niveau boo xam ni boo toppoon njàngum classe mi rek doo ko am. Mais di taqoo bërëbu xam-xam yi ak séminaire yeeg ndaje xam-xam yi am ci biir université bi moom moo la ko may. Ci diir bu gàtt nga jàng ci ay téere yu bëri, déglu ci conférence yu bëri, déglu ci ay thèmes yu bëri, daje ci ak ay borom xam-xam yu bëri. Loolu njëriñ lu rëy la, dalay jëriñ bi nga nekkee ci biir université bi, mais dalay jëriñ ci ginnaaw bi nga génnee. Borom xam-xam yi yëngu ci wàllu tarbiya dañuy wax ne dañuy tuddee an nashatat allah safiya, muy programme yi nga xam ni dafay am ci biti classe, du am ci biir classe bi. Souvent ñi koy topp, étudiants yi koy respecté, di ko topp, di ko suivre, di ko bàyyi xel, nekk ci ñoo xam dañuy am benn assiduité. Généralement ñooñu suñ génnee aussi ñooy percé, ñooy mujj nekk dara ci biir société bi, ñooy mujj am ëllëg goo xam ni dafay feeñ, day fës. Loolu kon seetlu la boo xam ne ñi yëngu ci wàllu tarbiya, ci wàllu éducation def nañ ko, ñi yëngu ci wàllu psychologie am na lu ñu wax, ñeneen ak ñeneen. Donc réalité la boo xam ne ci terrain bi mi ngi fi. Étudiant bu la gën a respecté séminaire yi, ku la ci gën a participer, wallahi su génnee ëllëgam day feeñ, day fës. Lan moo tax? Mooy dafa boole woon ñaar yi, dafa boole njàngam académique mi, étude académique daf ko boole, mais boole ci yeneen bagage yoo xam ne mënu ko woon am ci biir classe yi. Loolu nekk benn plus, benn bonus boo xam ni moom da koy am ci ñeneen, ci kaw ñeneen ñi. Moo tax ñeneen ñi day am ay mbir yoo xam ne duñ ci am ouverture, duñ ci am ubbeeku, duñ xam nuñ ciy doxalee, alors que moom formé wu na ci loolu, day dem. Li mu jël fële ak li mu jël fi, ñaar yi su ko boolee wallahi day dem. Te loolu mooy li ñu seetlu. Ñun xam nañ fii ay étudiants yoo xam ne bañ fi dalee ñëw ba léegi, yaakaar naa ni yàgg na lool. Bu 10 ans yi ma tuuti, xam naa li ko c'est-à-dire li ko manqué bëriwul. Mais ñiñ seet, ñi xamoon ñu nekk ci programme yi doon ko diriger, sonn ci, di ci def effort, wallahi ñoom lañ gis ni seen ëllëg taxaw na. Xam nañ fu ñuy teg seen tànk, seen dina leer na seen bopp, seen njàng bañ doon jàng ci wàllu classe yi fës nañ ci. Yàlla defal na leen tamit ak ubbite ci wàllu société bi. Nekk nañu ay nit ñoo xam ne aussi amal nañ njëriñ seen bopp, seen réew ak seen diine. Te loolu nit ki li muy kër kër yi lépp loolu la. Kon ñu bàyyi ko xel ne intérêt ak njëriñu séminaire yi mooy daf lay may bagage yu bëree bëri ci diir bu gàtt a gàtt. Loolu moo tax mu am solo, nekkul loo xam ni lu ñàkk fayda la wala passe-temps rek la, wala da ngay yàqu waxtu, déedéet. Li ñu war a waxtaanee mooy matn nawaqidul islam wala Nawaqidul islam. Parce que nawaqidul islam Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab moo ko bind. Léeg-léeg ñu xamlee ko ci Muhammad ibn Souleymane at-Taymi, kay kenn ki la, même personnage bi la. Moom dafa am ci téeréem yoo xam ne da kaa dugal ci biir téere yi, boo demee da nga ko fay fekk ci biir téere yi. Dema dem ba jamono ñu génnee ko ci téere yi, mool ko, ber ko, mu nekk mat na boo xam ne dafa nekk ci téere à part. Moo tax léeg-léeg da nga koy fekk ci biir téeréem, léeg-léeg nga gis dañ koo génnee mu nekk benn kutayb, c'est-à-dire benn livre bu ndaw wala benn dépliant bu ndaw boo xam ni matu ya dañ ciy bind li nga xam ne mooy nawaqidul islam. Lu ñu war a waxtaane la. Lan moo tax? Mooy doomu aadama yi ci wàllu kéeféer ak ci wàllu génnug lislaam dañ ci séddalikoo ñetti xaaj. Dafa am nit ñoo xam dañoo jàpp ni ku xas ba dugg ci lislaam mënatoo nekk yéeféer ak loo mënti def. Moo tax ñoom boo yéeféerloo nit wala nga ne diw yéeféer la, mbir mi day rëy ci ñoom ba dafay mel ni adunaa tukki. Pour ñoom kenn mënta nekk yéeféer, nit mënta nekk yéeféer ci ñoom, lu waay def jullit la. Loolu nag dafa xaw a laal li ñuy tuddee aqidatul murjia. Diine dafa am ñoo xam dañoo ñëw yolomal muy murji ay, am ñu ñëw teengal ba ca kaw muy xawaari ji, nga xam ne ñoom dañuy takfiir nit ñi ci bàkkaar bu mag boo def. Ñeneen ñi ne ñoom déedéet, bàkkaar boo mënti def sa ngëm Yàlla mat na. Wax ni laa yadurru ma al imaani masiya. Nit ki mën naa am ngëm Yàlla gu mat sëkk ba mel ni ngëm Yàlla yonent yi ak malaayika yi, en même temps muy naan sàngara, di njaalo, di sàcc, di agressé, te ngëm Yàlla gi mat na. Lan moo tax? Parce que al iman mujarrad maarifa qalbiya la. Mooy ngëm Yàlla, il suffit que nga xam ne Yàlla am na ci sa xol rek, reconnaître, reconnaissance ci existence Yàlla rek doy na ci ne yow mu'min nga. Léegi ñoom dañoo génnee lu ñu tuddee amal. Al amal dañ koo génnee ci li nga xam ne mooy iman, maanaam jëf bokku ci affaire bi, mbirum xol rek la. Loolu boo xoolee fii ci Sénégal, pas-pas bu fi tasaaroo la fi. Sooy déglu nit ñi di jàngat, da ngay dégg ku naan la, koo xam ne du julli, nga ne ko waa yow sëñ bi, yow lu tax doo julli? Mu ne la waaye bu ma sonal, waaye ngëm Yàlla ci xol lay nekk, Yàlla xam na lu nekk sama xol. Loolu di ngeen koy dégg. Weeru koor ñëw nga gis ponkalum jëmm di lekk mburu bëccëgu weeru koor, wala muy tibb ay kuddu di añ, nga ne ko saa waay bëccëgu weeru koor lañ nekk, saa waay yéen da ngeen a métti waay. Yàlla santaane yi vraiment jubluwu ci sant ñun ñi pour ñu koy def, parce que li ñuy def ñu lépp dem àjjana la. Man sama xol Yàllaa ci nekk, kon bu fekkee dem àjjana rek man sama xol Yàllaa ci fees. Léegi kooku lan la gëm? Mooy iman. Amal génne na ko, sànni na fa la jëfi. C'est-à-dire mën ngaa nekk julit muumin àqan, nekk julit te doo jëf. Mën ngaa nekk julit àqan tey mooy Yàlla. Léegi loolu nekkul lu garaaw, lu garaaw la. Mooy mën ngaa nekk muumin julit àqan te doo pratiquer. Mën ngaa nekk julit doo pratiquer, yemoo ca, waaye da ngay mooy Yàlla far ba pare nekk mu'min. Loolu tey sénégalais yi dañ koo gëm lool, yoo xam ni loolay mu ne la daal affaire bi daal li am solo mooy Yàlla xol lay xool, jëfandikoo inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Dëgg la, mais xalb nag la ca nekk day feeñ ci biti di xalb li ci nekk day feeñ ci biti. Loolu moo tax gëm ni nit ki mën ngaa gëm dara rek. Loolu wax naa leen fi, waxaat leen ko fi. Même ñun suñu wàllu aduna, wallahi amul kenn ku nangu ne man mën naa gëm ne mbir mi rek, gëm mbir mi rek doy na te doo jëf. Fii ku fi kuñ fi tegal boolu añ nga toog ak mbooloo mi, gaa yi di añ, da ngay jëf de wala doo jëf? Da ngay gëm ne war naa añ, toog ci bool bi gëm ne da ngay añ, mais neel rek gaa yi gëm naa ne man damaa war a añ, vraiment mi ngi sama xol, yem fa te doo jëf, loxo ba ju dem du dikk. Gaa yi ñoom dañuy jëf, loxo ba ju dem di dikk, nga xam ne gëm baax na de, waaye amal jëf ji dafa am solo de. Jëf ji mooy tax biir bi nga yëg ne am na lu ci dem, soo jógee it yaram bi yëg ne moom am na satisfaction ci loo li mu soxla woon ci mbir mi, jël na ci li mu soxla. Loolu lan moo koy def? Mooy jëf a koy def. Loolu moo tax Yàlla di wax ci illa lazina amanu ci suratul ASR, illa lazina amanu, iman ñëw na, iman gi ñëw na, waaye wa amilu salihat. Kon da ngay jëf. Léegi bu fekkoon ne jëf amul solo, xanaa Yàlla kon Yàlla moom day def ay jëf yoo xam ne afawiyan la ak abasan la. Yàlla day def ay jëf yoo xam ne foo la ak caaxaan. Ñu ne jëf bokkul ci diine ji. Léegi lu tax Yàlla digle julli? Yow léegi noo koy expliquer loolu? Nooy jaayee xel mu neex ak intelligence ak muus ba mën ñu expliquer ne jëf ci diine amul solo te Yàlla digle nañ julli? Kon léegi Yàlla dafa digle loo xam ne amul njëriñ. Est-ce que Yàlla dina digle lu amul intérêt? Yàlla dina digle lu baaxul? Yàlla du caaxaan, du fo. Yàlla ne julli leen, woor leen, na ngeen génne azaka si ñu ko mën, na ngeen aj màkk, tudd leen Yàlla, jàng leen alquran. Yooyu yëpp suñu borom daal di koy digle. Wàkkilu leen ci Yàlla, yaakaar leen Yàlla, ragal leen Yàlla, toroxlu leen Yàlla, màggal leen Yàlla. Yooyu yëpp suñu borom daal ñu koy digal, mu nekk ibaadaat yi nekk amaal yoo xam ne jëfi cër yee koy def, Yi nekk amal yoo xam ne amalul xulub la, xol yi ñoo koy def. Bu ci nekk nekk ay jaamu Yàlla, Yàlla digle yooyu, yow nga ne jëf amul solo, kooku dafay nekk wax joo xam ne wax ju yàqu la. Kon groupe bu njëkk bi mooy ñi jàpp ni mën ngaa nekk ci lu la neex, def lu la neex, mais l'islam ku ci xas ba dugg mënatoo ci génn. Moo tax ñoom ku yéeféerloo nit da nga leen di jaaxal, et puis dañ lay taxé ne da nga métti, fondamentaliste nga, extrémiste nga, seen ist yu bëri yooyu ñu tegal la ko, bu nekk ñu taxal la ko, parce que dañoo jàpp ne yow da ngaa bëgg nit ñi dem safara, moo tax ngay yéeféerloo. Moo tax dañuy taxé ahlu sunna, bokk ci li ñuy taxé, nga xam ne ay nit fexe nañ ba xaw nañ ko réussir, mooy ñun dañuy yéeféerloo nit ñi. Gars yi bu ñu la gis dañ lay jàpp ne yow yéenay nit ñi nga xam ne da ngeen di yéeféerloo nit ñi, da ngeen di yéeféerloo seen i ndey, yéeféerloo seen i baay, yéeféerloo seen i maam, yéeféerloo sëriñ yi fi jaar, alors que loolu dara du ci dëgg. Fii am na ñu fi yéeféerloo ay nit te kenn waxu ko, kenn waxu ko, te ñëpp xam nañ leen. Kon il faut diine moom boo ci nekkee il faut nga def yi toj. Kon groupe bu njëkk bi loolu. Beneen groupe bi ñoom ëppal ci wàllu kéeféerloo ay nit, maanaam lu ñu tuddee kabira, murtakibul kabira, bàkkaar bu mag daal soo ko defee ñoom pare nañ ci yow, pare nañ ci yow. Loolu nag ñaari kuréel la, muy xawaari ji ak mu'tazila yi, waaye dañ cee wute ci yenn état bi, ci yenn état bi. Ñenn ñi ñoom bu dee fii ci àdduna dañoo dëppoo ne ñoom ñaar ne koo génn ci diine, bu dee àllaaxira ñeene moom xaalidun muxalladun fi naari jahannam, day sax safara. Ñeneen ñoom fii manzila baynal manzilatayni, waaw moom génn na nag, génn na kéeféer wala génn na ak lislaam, génn na lislaam mais tàbbiwul ci kéeféer, ci diggante bi la nekk. Fii nag ñaara fi nekk de, nekk julit wala nga nekk yéeféer. Udxulu fi silmi kaafa moo fi nekk, dugg ci ba jeex, xam ne ci biir nga nekk wala nga génn. Li ma leen di wax toujours, munoo ŋarale teg benn tànk ci biti benn tànk ci biir, loolu mënul nekk, da ngay dugg mbaa nga génn. Loolu moo tax ahlu sunna ñëw ñoom ne aha kay, dafa am lu ñu tuddee asbaabul kufri, ay mbir yoo xam ne day yéeféerloo nit, dafa am ci ay textes yu ko wane ci alxuraan ak sunna. Maanaam lii sabab la boo xam ne boo ci tàbbee mën ngaa doonu kéeféer, mën ngaa tàbbi ci kéeféer nag, mën ngaa tàbbi ci kéeféer. Donte laysa kullu man waqaa fil kufri waqa al kufru alayhi, du ku def mbirum kéeféer ku ne yéeféer nga, parce que am na ñu def mbiru yéeféer ci kanamu yonent bi te nekkuñu yéeféer. Ammar ibn Yaasir misaal la ci. Ammar ibn Yaasir, saxaaba yi dañoo nekk Makka, waa Makka koj ko ci benn ruq, téye ko, di ko dóor, di ko saagaloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ammar wax wax ju ñaaw ci yonent bi. Biñ ko bàyyee, saxaaba yi naafiq ñu woon, dañoo nekkoon nit ñoo xam ne dañoo am sérénité, am sincérité, am droiture, li nekk ci ñoom la ñuy wax. Te ku ci jéemoon nëbb dara, wax yi wàcc leeral sa mbir. Ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, expliqué ko situation bi. Yonent bi toog, Yàlla wàccee ci suuratu Nahl, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Boo dañ laa forcé def loolu loo xam ne dalay weddiloo Yàlla, def loolu loo xam ne da ngay wax lu ñaaw ci Yàlla, wax lu ñaaw ci yonent bi, wax lu ñaaw ci lislaam, wax lu ñaaw ci alquran, wax lu ñaaw ci jullit ñi, wax lu ñaaw ci sharia, wax lu ñaaw ci àtte Yàlla yi, te yow bi nga koy def sa xol dafa fees ak ngëm Yàlla, am tranquillité, mais dañ laa obligé pour nga sauver sa bakkan. Moo tax su boobaa kooku amoo ci benn responsabilité, amoo ci bàkkaar. Léegi Ammar li mu def defu kéeféer wala jëfu kéeféer? Est-ce que nekk na yéeféer? Nekkul yéeféer. Loolu la ñuy tuddee at tafriqa wala at tafriq bayna al fi'l wal fa'il, mooy jëf ji jëfu kéeféer la, mais ki ko def ndax yéeféer la, kooku day am ay shurut yoo xam ni ak ay mawaani. Dafa am ay shurut yoo xam ne foog ñu daje, am tuddee intifaul mawaani, am ay conditions yoo xam ne foog ñu jóg pour ñu door a wax ne waa ji yéeféer la. Léegi ñi comprendre loolu, nga xam ne ñoom dañoo dégg gaal gi rek, gaal gi riir rek, ñu ne gaal gi départ na. Ñoom dañuy ne ahlu sunna seen téere dafa fees ak yéeféerloo nit ñi. Tey boo jëlee téere bu mel ni Kashfu Shubuhaat bu Cheikh Mouhamad ibn Abdul Wahab, téere bi soo koy jàng day lim ay jëf yu bëri yoo xam ni day wax ne yéeféer kéeféer la, kéeféer la, kéeféer la. Léegi ki xamul loolu danaan moom dafa takfiir nit ñi, mais takfiir muayyan, li ñu tuddee takfiir muayyan, maanaam jaar ci turu nit ne diw mi yéeféer la, nekku ci. Li ci nekk mooy takfiir ay jëf, maanaam jëf yi jëfu kéeféer la, jëf ji kéeféer la, kitaab bi ci jëf ji, jëf yi lay wax, mais tuddul benn nit. Te it bu ñu fàtte ne boroom xam-xam boo xam ne l'islam moo ko jox sulta, c'est-à-dire l'islam moo ko jox pouvoir, délégué ko, def ko juge wala def ko procureur wala def ko substitut procureur wala def ko benn magistrat, jox ko droit mu àtte, mu juger, kooku am na droit nit def dara mu ñëw xool la, étudier sa cas, gis na yow mi li nga def ni yaa ko tey, amdan la, subuha nekku fi, taawil nekku fi, lënt nekku fi, kenn forcé wu la, ànd nga ak sa xel, dofoo, jinne jàpp la, daanawoo ci saret, ah.
Mu ne la yow li nga def nii bu fekkee ne leer na ci sa bopp ne yaa ko wax te kenn forcé wu la, wér nga, ànd nga ak sa sago, li nga wax nii xam nga luy àtte bi mooy lii su dee dëgg la ci yow da ngay tàbb ci kéeféer, nga ne ko waaw bu yeboo naa nekk yéeféer. Léegi leer na ne yéeféer nga, ku la tuddee iqamatul hujja. Léegi loolu borom xam-xam boo xam ni dañ koo délégué wala àttekat boo xam ni pouvoir islamique moo ko délégué am na sañ-sañ boobu. Te loolu am na fi ci jaar-jaaru islam loo xam ne doon na am, da doon borom xam yoo xam ne dañu am pouvoir ci seen jamono ba ñoom dañ doon taxaw ne diw mii li mu def nii ginnaaw bi ñu xoolee situation étudier mbiram mu leer yéeféer la. Loolu jaar na ci histoire islamique. Kon borom xam-xam mën na ko boo xam ni am na pouvoir bi, ku l'islam délégué mën na ko, njiitu l'islam nag taxul ñuy wax. Téere bi ñu ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim, mboolem borom xam-xamu l'islam yi ci liñ xam daanaka ku bind ci ñoom téere buy wax ci diine, kuy wax ci téere buy wax ci diine min qadimi zaman ba léegi da ngay tàmbalee li ngay bind bismillahi rahmaani rahim. Ngir lan? Ngir roy yonent bi alayhi salaatu salaam ci lettre yam daan bind buur yi. Boo delloo ci téere xadiis yi, lettre ya fa nekk yonent bi bindoon ko buur yi, muy Hiraql di Kisra ak ñeneen ña, Najaasi ak ñeneen ñëpp, yonent da ko doon tàmbalee bismillahi rahmaani rahim min Muhammadin rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila maliki fulaan ba lettre ba jeex. Bokk na ci moom bindoon Hiraql aslim taslim ila axirihi. Kon roy yonent bi benn. Ñaareel bi mooy roy suñu téere bii di alquran. 114 sourates la, 6236 versets, 605 pages, 1025 lignes. Alquran bi soo ko jëlee lan moo ci nekk? Mooy saar yëpp bismillahi rahmaani rahim la tàmbale ba mu des benn saar. Ñu ñëpp xam nañ saar muy suratu Tawba. Saar woo rek moo commencé wul ngir mbir suñu borom dafa ñëw ci saar pour wuññi salte ak jikko naafiq ak mbonte gi naafiq yi nekk ci lislaam. Moo tax saar yi bi mu koy wàccee bismillahi rahmaani rahim dafa làmboo yërmande Yàlla. Suñu borom subhanahu wa taala ubbeewu ko saar bi, ubbeewu ko saar bi. Léegoo-léeg nga dégg ku rakkaaju ku ne am na ci histoire yu nettali mooy Yàlla bi muy wàccee saar wi dafa mere naafiq yi ba fàttee wax bismillah. Loolu waxi dof la, Yàlla du koy fàtte. Beneen bi bismillahi rahmaani rahim bi saxaaba yi ñoo ko bind ci kanam ci kaw ci tàmbalinu saar yi bi iznin min rasul, ci ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee Yàlla day fàtte, li muy tekki mooy Yàlla dafa manqué, te suñ borom amul melokaanu manqué bu ne ci moom, sifatu naqs newul ci moom, sifatul kamal mooy ay melokaan yu mat sëkk, Yàlla moo gën a mat lépp, manqué newul ci moom. Bu Yàlla doon fàtte aduna day tukki. Loolu moo tax kon roy alquran, roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ñu koy layalee kullu amrin zibalin, bépp mbir boo xam ni nit ko da koy tàmbalee mbir mooma mu cay wax ak loo xam ni lu xelu la, te loola tàmbalewu ko sant Yàlla wala tudd Yàlla, mbir mooma du barkeel wala dafay nekk loo xam ni mbir mu dog la. Waaye xadis boobu ni ñu ko xamee dafa am ñaari problème ci chaîne bi, ci càllale gi. Cheikh Ahmad Shakir tudd ko, Cheikhul Albani tudd ko, lu leen jiitu Hafiz Ibnu Hajar. Cheikhul Albani ci Irwaul Ghalil page 5 mooy xadis bi mu njëkk a tadif ci téere bi, ci Irwaul Ghalil fi taxrij ahadithi manaari sabil. Kon du xadis bu wér, waaye lay li mooy loolu ma leen tuddal. Mu ne ealam xamal kii ngeen di dégg muy Muhammad ibn Abdul Wahab, mës naa fi jaar, yaakaar naa wax tuuti ci dundam. Borom xam-xam la ci borom xam-xam yi ñuy dellu, waaye ñun delloowuñ suñu bopp ci moom. Dafa am ñoo xam ni ñaar ñoo am ci lislaam. Lislaam dafa am ñoo xam dañoo tënku delloo seen bopp ci nit, ñu leen di askanelee nit, ñu leen di askanelee nit. Am na koo xam ni Abul Abbas Ahmad Tijaani la topp, ñu ne ko Tijaani moom la topp. Am koo xam ne Cheikh Abdul Qadir Jilani la topp, ñu tuddee ko Qadiri. Léegi ahlu sunna ñoom topp ñu nit kenn ci Yàlla bind ku dul yonent bi. Lan moo tax? Dañuy tuddee at taatul mutlaqa, mooy topp bu général sans condition. Da ngay topp waa ji ci li la neex, li la naqari, jox ko sa bopp, soumission totale, al inqiyaadu wa taa tamma ci doomu aadama yi kenn na ko am, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lu tax Yàlla moo ne wa man yutii rasula faqad ata Allah. Ku topp yonent bi kan nga topp? Yàlla. Est-ce que Yàlla wax na ci suñuy maam ñun ku leen topp Yàlla nga topp, wala ci seen maam yéen Yàlla wax na ko? Kenn la ko wax, mooy yonent bi. Wa man yutii rasula faqad ata Allah wa in tutiuhu tahtadu. Su ngeen ko toppee jub. Yaa alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul. Topp leen Yàlla, topp yonent bi. Taa bi da ko wax ci Yàlla, waxaat ko ci yonent bi. Bi mu ñëwee ci ulil amri dafa xasaf taa bi, wa ulil amri minkum, waxul wa atiu. Ndax lan? Njoxam taa bi dafa am muqayyada, dañ koo tënk ci buñ toppee Yàlla ak yonent bi. Buñ toppee Yàlla ak yonent bi kenn du leen topp. Kon yonent bi sans condition lañ koy topp, kon moom la ñuy topp. Moo tax ahlu sunna ñoom gisuñu topp kenn ci kaw suuf ku dul yonent bi Yàlla yónni. Lan moo tax? Moom kese moom isma, moo dul juum. Kenn koo topp day juum, te mën nga kaa topp ci njuumteem. Léegi kon yonent bi rek la ñuy topp. Ñeneen ñi li ñuy wax jottali ko mu doon xam-xam bu leer, ñu jël ko. Lañ juum ñu jéggal leen, bañ leen ci topp, baal leen. Mais alayhi salaatu salaam moom la Yàlla yónni. Fii koo fi tudd, koo fi yëkkati, Yonent bi alayhi salaam avant Yàlla di ko yónni, Yàlla gisoon na kooku te Yàlla yónni wu ko, daf koo teg fee tànn yonent bi Yàlla yónni. Kon Yàlla ki mu doyloo ñun moom la ñuy doyloo, ki Yàlla jiital moom la ñuy jiital, ki wax su ngeen ko toppee jub moom la ñuy topp, parce que Yàlla moo joxe garantie ne wa in tutiuhu tahtadu. Ñeneen ñi est-ce que Yàlla wax na ku leen topp jub? Yàlla waxu ko. Et puis ñeneen ñi kan moo wax ñu topp leen? Kan moo wax ñu topp leen? Da ngaa war a topp diw. Léegi loolu fan la? Waxu Yàlla la, waxu yonent wala yow sa waxu bopp la? Bu dee waxu Yàlla fan la? Bu dee waxu yonent fan la? Bu dee sa waxu bopp demal. Tout court. Loolu mooy mbir mi. Kon Yàlla la ñu toppaloo. Lu tax toppoo diw? Nga ne ko diw de est-ce que dañ ko war a topp? Kañ lañ ko war a topp? Ak lan la indi bañ koy topp? Bu dee dafa bind téere, ñaataa bind téere? Bu dafa taalif ay xasida, ñaataa taalif xasida? Ñaata? Bu dafa def ay kéemaan, ñaata def kéemaan? Iblis deful kéemaan. Ah, Iblis deful kéemaan. Ba ko Yàlla bindee ba léegi deewul, mi ngi dund. Kéemaan boobu ku ko am? Ba ko Yàlla bindee ba léegi mi ngi gis nit ñi, kenn gisu ko. Bu dee xar baax, ay karaama ak i moojisa, waaw loolu kay bëri na fi. Kon li Yàlla bind mu bëri ay kéemtaan bëri na. Kon l'islam sant ñuy topp kenn ngir ay kéemtaan wala ay xar baax, wala rek dafa am benn mouvement de soutien bu fi nekk di woote dañ ko soutenir, ñu war ko soutenir ci diine ji topp ko. Non, mouvement de soutien soxla wuñ ko ci diine, ci politique lañ ko soxla ak ci affaire sociale. Diine mouvement de soutien amu fi place. Ki Yàlla yónni kenn la, moom la ñuy topp. Loolu moo tax mu ne i'lam, xamal. Kon kii daf laa bëggal lu baax, bëgg nga jàng, bëgg nga xam. Bëri na ci ay téeréem lu mu koy tàmbalee i'lam waffaqaka Allah, i'lam arshadaka Allahu li taatihi, comme ni mu ko defee ci xawaajul arbaa. Xamal Yàlla na la Yàlla jubal, Yàlla na la Yàlla orienté ci nga topp ko. Ku lay ñaanal njub, ku lay ñaanal i'lam rahimaka Allah, Yàlla na la Yàlla yërëm. Léegi kooku dina la takfir, kooku dina la iñaane, dina la soxore, dina la yéeféerloo. Est-ce que kooku bon la? Déedéet. Kon des fois nit ñi ñooy toog diaboliser nit parce que nit ki arrangé wu leen, wala li muy jàngale bu leeree ñoom dañuy yem ak ñëpp, dootuñu toog ci kaw, nit ñi toog ci suuf. Te ñoom dañoo bëgg toog ci kaw, gaa yi toog ci suuf. Te nag kii li muy jàngale moom du loolu. Loolu moo tax nit ku mel ni du arrangé ñu bëri, foog ñu jëm ko diaboliser. Mais nit ki fi ngay jaar ba diaboliser ko te mu bind bàyyi fi, da nga wax lu set, da nga daj lu mburu dajul ci taal, wala lu mburu darul dajul ci li nga xam ne mooy fuur pour door ko diaboliser. I'lam, xamal anna nawaqid al islaami, yi nga xam ne ñooy toj l'islam, ñooy firi l'islam. Ni nga xamee ne njàpp day toj, njàpp day toj wala njàpp du toj. Waaw, Sénégal moom am na fi ñoo xam ni seen njàpp du toj. Ñoom njàpp mi ñu jàppoon boobu ba léegi moom la ñuy jullee ba ni ñu fi jógee. Am ñoo xam ne fanaanoo nañ ko 40 guddi, am ñoo xam ne juróom-ñaari at. Loolu ci nawaadir yi am ci monde bi nga xam ne Sénégal rek la am, ci la bokk. Maanaam yi spécifique yi nga xam ni ñun Sénégal rek ñoo ko am, Yàlla ñun rek la ko defal. Xamal ni yiy toj lislaam asharatun fukk la, asharatun fukk nawaaqid yi, fukki fukk la, maanaam fukki ay fukki yi nga xam mbir la yoo xam ne ñoo koy toj. Léegi am na ci borom xam-xam yoo xam ni tudd nañ yoo xam ne ëpp na fukk, loo xam ni yenn borom xam-xam yi ko tudd ñoom ñoo jiitu ak Cheikh Mouhamad Ibn Abdul Wahab. Am na ñëw ginnaawam daal di koy tudd, ñenn ñi caar ci sa tudd nañ ko, mais borom dañ ne yooyu yëpp soo ko delloo tafsil la, détail la, mais am na ci tomb bu mën a dugg, mën nga koo dellowaat ci ponk ci tomb yu mag yi nii. Ñooñu dañoo gën a détaillé ay mbir yoo xam ni soo ko xoolee dëgg-dëgg mën nga ko dugal ci benn ci tomb fukki yi. Kon fukki yi tekkiwul ne ci yii la, mais yii ñooy principal yi, yii ñooy asaas, ñooy source bi, ñooy source yi nga xam ni ñooy génne nit ci lislaam. Bu ca njëkk mu ne alawal bu njëkk bi mooy ashirku, mooy bokkaale. Bokkaale nag Sénégal daa am ñoo xam ne soo koy tudd seen nopp day tàng, ñoo xam daf leen di déranger, am ñoo xam ne seen xol yi day bax. Bokkaale nag dafa diis. Ñoo xam ne ñoom tudd baatu shirk, tudd baatu bokkaale, boo ko waxee rek dafa mel tremblement de terre dafa am, tànk yi day tàng, nopp yi tàng, parce que baat bi ci boppam baat buy déranger la. Te effectivement Yàlla waxoon na ni soo tuddee Yàlla dong dong dong, ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla seen xol yi day métti, seen xol yi day tàng, dañuy ñeññi. Loolu moo tax baatu shirk moo tax ñu war di ko tudd lu bari. Société boo xam ne dañuy bokkaale Yàlla suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di nelaw di bokkaale Yàlla, yeewu di bokkaale Yàlla, di ndékki di bokkaale Yàlla, di añ di bokkaale Yàlla, di reer di bokkaale Yàlla, dugg oto di bokkaale Yàlla, dugg classe di bokkaale Yàlla, dem stade di bokkaale Yàlla, làmb waxaale wu ma ko, dugg bureau di bokkaale Yàlla. Léegi société bu mel noonu ñu ne kenn dafa waxtaane bokkaale. Léegi nit ñi bu fekkee da ngeen a bëggal àjjana, li nga xam ne suñ ci faatoo duñ dem àjjana, yow da nga bëggal leen àjjana, looy def? Waaw, doo leen moytu loolu nga xam ne mooy tax buñ fu ci faatoo duñ dem àjjana. Su fekkee nit ki da nga koo bëggal lu baax, da nga koy moytu loolu yi tax du dem àjjana. Moo tax ahlu sunna dañoo boole ñaar, mooy rahmatul xalq ak iqaaqul xaq.
Ni ko Cheikh Islam Taymiya di waxee, mooy dañoo yërëm jaam yi, mais ci kaw yërëm jaam dañ koy booleeg dëggal dëgg, dañ koy booleeg dëggal dëgg. Buñ gisee nen ne nen la, buñ gisee xeer na xeer la, waaye teg ko ci kaw xereñteef, xikma ak xam-xam ak waxiin woo xam ni bu ñuy mën a dégg la. Loolu ci li mat a bàyyi xel la. Baatu ashirku, xam nga Sénégal léeg-léeg dañuy wax baat yi te du leer ci bopp nit ñi. Dañuy wax ne shirku li muy firi mooy bokkaale. Léegi boo xoolee ci baatu olof dafa am lu ñuy tudd bokk. Bokk mooy mbooloo mu bëri wala ñaar, en tout cas il faut tàmbale ci ñaar minimum. Ñaar ñoo mën a bokk wala kenn mën naa bokk. Bokk moom il faut minimum ñaar, ñaar jëm kaw, ñaar, ñett, ñeent jëm kaw. Léegi ñaar boobu nga xam ne ci diwal la tàmbalee muy musanna, kii day ñëw bokk ak yow mbir wala nga ñëw boole ko ci mbir. Ñu ne diw ak diw dañoo bokk nangam, bokk nañ. Bokk moom amul problème, nangu nañ bokk, nangu nañ bokk. Mais li ñu dul nangu mooy baatu bokkaale. Lan mooy bokkaale? Mooy da cee bokkut, yow nga bokkal ko, bokkaale ko ci mbir mi, bokku ci. Jëlal baatu bokk. Bokk mooy da ngaa jël dara bokk ko. Soo bokkee loo moomul dem dañ naan diw bokkaale na nangam, daf ko bokkaale wala déet. Waaw, bokkaale aussi mooy da ngaa dugal ci mbir mi loo xam ne bokku ci. Bi nga ko ci dugalee te bokku ci, ñu ne bokkaale nga. Mooy da nga koo bokkal ci lu mu bokkul. Da ngaa jël benn waay jox ko benn cër ci cëru Yàlla yi, sédd ko ak jaamu Yàlla gu ñu war a defal Yàlla. Parce que jaamu Yàlla moom duñ ko defal nit ak jinne. Jaamu Yàlla buñ ko tuddee baatu ibaada kenn ko moom, mu rabbu samawati wal ard. Yàlla rek lañ war a jaamu. Parce que yow yaag sa yeneen moroomu mbindaafuñ dañ leen a sant ngeen ànd yéen ñëpp jaamu Yàlla. Kon fii kenn lañ fiy jaamu. Baatub jaamu kenn ko moom, mooy borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo tax mu ni ashirku mooy bokkaale fi ibadatillahi, ci jaamu Yàlla, wahdahu moom dong, laa sharika lahu, amul koo xam ni moom lañ ko ca war a bokkaale, moom lañ ko ca war a associé. Parce que li xel nangu mooy ki ngay bokkal ci dara daa fekk mu war caa bokk, mais ku ca bokkul nga bokkal ka ca, loolu mooy bokkaale. Te loolu nag la ñuy bañ, mooy suñu boroom moo wéet ci bind ay jaamam. Yàlla wéet ci bind asamaanam, wéet ci bind suufam, wéet ci bind jawwam, bind fi ay malaaka, bind ay jinneem, bind ay rabu àllam, bind ay suufam, ay montagne am, ay géejam, def fi lu ñuy lekk, def fi lu ñuy naan. Kon li fi nekk lépp da cee wéet ci def ko ci, kenn bokku ci ak moom dara. Mbindaafoon yooyu mu bind ba pare nga xam ne moo leen bindal boppam, moomal leen boppam, moo leen di dundal, moo leen di faat, moo leen di wërsëgal. Moom borom bi subhanahu wa taala moo leen di defal wér gi yaram, moo leen di defal feebar, mooy def mu tàng, mu naaj, mu sedd, moo indi taw, lépp moo koy def, moo indi ngelaw. Mu ne leen léegi man jaamu leen ma. Yow nga jóge fële ne leen ni ngeen koy jaamoo jaamu leen ma. Soo bëggee ku la jaamu, doxal ba génn asamaanu Yàlla ak suufam, nga créé fa sa asamaan ak sa suuf, créé fa say nit, say jinne, say rabu àll, say xaraki béy ki nag, ne leen jaamu leen ma. Am nga ci droit wala amoo ci droit? Mais loolu ku koy def, ku ko mën? Seen maam mën na ko, kenn mënu ko. Loolu moo tax kenn mënul loolu. Léegi kon kenn mënul loolu, li muy tekki mooy kenn na ko mën. Sàkk ab aduna ak ay jaam, kenn na ko mën. Ki ko mën kenn la, mooy Yàlla. Ginnaaw bi mu ko defee dafa ne jaamu leen ma. Moo tax boo delloo ci alquran, baat bi njëkk, fii lu amru bi njëkk, mooy amru bi njëkk, ordre bi njëkk ci alquran, baatu ibaada la. Ñu bëri ñu jàpp ne mooy bi nekk ci surat Faatiha, ihdina sirat al mustaqim. Ihdina ci balaaxa kooku du'a la, parce que dafa jógee ci li nga xam ne mooy jaam bi ci suuf, ci jaam bi jëm ci Yàlla. Kooku amru la, mais du amru xaqiqi, ñaan la. Ihdina siraat, Yàlla jubal ñu, maanaam jaam bi joxul ndigal Yàlla. Mais fii lu amru bi dëgg mooy boo demee suratul Baqara, ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladi min qablikum laallakum tattaqun alladi jaala lakum al arda firasha wassamaa bina wa anzala min assamai maan fa axraja min assamarati rizqan lakum fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun. Kon yaa ayyuha nnaasu ubudu, jaamu leen Yàlla, mooy verbe fii lu amr, verbe impératif bi njëkk ci alquran, ordre, premier ordre ci alquran mooy jaamu leen Yàlla. Mais ibada gu ànd ak ibada bu àndut ak wéetal Yàlla, tawxid, kenn du ko tuddee ibada. Al ibada laa tusamma ibada bila tawxid. Ni ma leen ko fi waxee toujours, ceebu jën bu àndut ak jën, carotte, ñambe kese, kenn du ko tuddee ceebu jën. Foog mu am jën wala déet. Yaakaar naa Ndar lañ nekk, dëkk ceebu Cheikh Ibrahim mi ngi fi. Xam naa bu ñu paree mu lijjantil ñu fu ñu lekkee ceebu jën. Kon da ngay jaamu Yàlla, mais doo fi créer leneen lu ñuy jaamu. Ndax lan? Suñu borom mutul leneen lu ñuy jaamu ci wetam. Te bu Yàlla dafa fiir ci ñu koy bokkaale keneen. Ana aghna shurakaai ani shirk, fa man amila amalan ashraka fihi ma'i wa gayri taraktuhu wa shirkahu. Ku jëf ab jëf boole ma ca keneen, dama lay bàyyeeg moom, parce que du ku ñuy bokkaale. Yàlla du ku ñuy bokkaale. Mbokk yi, wallahi su ma ñëwee dox ba sa buntu kër, fekk nga tabax sa kër ba mu jekk, toog sa biir kër yaag sa njaboot, ma for benn waay ci buntu kër gi Jógo ci biir kër gi nekkal saawaay nga naa ma ne la yàgg waa ji bis ni ki tey yéen a bokk kër gi de, yéen a bokk kër gi, waa ji ma bokkal ko ci sa kër la léegi mu yéen ñaar yéen a bokk kër gi. Yaakaar naa bu ñu yéexee bu ma police jël siwul du baax ci man. Kan mooy nangu tabax sa kër ba pare ñu ne la yàgg diw yéen a bokk kër gi? Nit ci nit laa wax, kan moo koy nangu? Nangu ngeen ko? Nga moom sa jabar ñu ne la yàgg diw yéen a bokk jabar ji. Nga moom sa oto ñu ne la yàgg diw yéen a bokk oto bi. Waxuma la oto, sa portable rek yàgg diw léegi yéen a bokk portable bi. Ah, da ngay woote 2 minutes jox ko mu woote, da ngay wuyu après nga jox ko numéro bi, da ngeen koy séddale, yéen ñaar ko bokk. Boo moytuwul aduna bu tukki lay doon. Ay dóorante kurfañ dina ci am, mbëkkante dem police dina ci am. Lan moo tax? Mooy nit ki, nit bi Yàlla sàkk, jaam bu tuuti bi Yàlla sàkk, lim moomal boppam nangu koo bokk. Léegi Yàlla mi sàkk jaam bi moom ko, ñu ne ko Yàlla yow da ngay bokk li nga da ngay bokk ak nit ñi, dañuy jël say mbindaafoon ñu bokk ak yow say affaire. Léegi mbokk yi loolu du ngeen koy tuddee? Yàlla du ko ñuy bokkaale. Nit fii kenn nangu fi ñu bokk gis li nga moom ñu associé la ci kenn, kenn nangu ko fi. Wala déet? Fii ku fi toogoon nekk xalifa rek, xalifa laa wax de, ñu ne la léegi xilaafa gi dañ koo séddale en deux parties, yaag diw yéen a bokk xilaafa gi, moo géré kii, moo géré, yow yaa géré côté diine gi, mais léegi côté encaissé addiyee xaalis beeg affaire yi moom lañ koy bàyyi. Tremblement de terre mooy am. Wala déet? Ku koy nangu? Léegi Yàlla moom misaak ñu ne ko Yàlla léegi sa nguur gi daa am ñoo ko bokkal, léegi yow nangam, mais am na koo xam ne moom côté gudd fan moom lañ ko jox, am na koo xam ne côté wërsëg moo koy jox jaam yi, am na koo xam ne côté àjjana, sa àjjana gi moom moo ko yore léegi mooy dugalaate, am na koo xam ne sa safara si moom moo ko téye léegi mooy musal gaa yi safara. Jël Yàlla moom lépp ñu séddale ko ay parti jox ko ay nit, kenn ku nekk nga am ci benn ay am ci ay hectare. Léegi loolu nu ñu koy tuddee? Yëpp Yàlla dëgg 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 dëgg, booy wër yëpp Yàlla ba ñëw fii, fii la raay bi tiine. Yëpp Yàlla la. Suñu borom du ku ñuy bokkal ay mbiram, moo tax Yàlla du ku ñuy bokkaale. Fii président benn président de la République nanguwu fi, opposant rek nga nangu ko problème la, opposant wala déet. Léegi nag buñ dépassé opposant ne la léegi président, léegi yow yaay président wu Dakar ba digg Diourbel, léegi Diourbel nag jëm Casamance, léegi beneen président la. Ngeen yaakaar luy xew bu suba? Ah, guerre civile mooy am. Ba motul ay canaux dina tàmbali, armée yeeg militaire yeeg ñëpp dinañ commencé génn ci dëkk bi, nit ñi commencé dugg seen i kër. Parce que lan moo xew? Président rek lañ booleeg benn waaye ne ko yéen ñaar léegi yéen ñaar a bokk dëkk bi, coow am. Waaw, ñu jël Yàlla ne ko Yàlla yow say sañ-sañ, say xuquuq, ñetti xuquuq yi nga am, muy xuquuqu rububiya bi nga am, muy al milkiya boobu, xuquuqul ubudiya, ah, ak xuquuqu asma wa sifaat yi daa am ñu ko séddaleel. Léegi yow sa nguur gi am na ko ñoo xam ne dañoo am benn parti buñ bokk ak yow sa nguur gi. Jaamu Yàlla gi ñu lay jaamu dafa am ñoo xam ne dañoo bokk ak yow ci parti gi, ni ñu lay jaamoo lañ leen di jaamoo, mais yemuñu fa de. Yow tur yi nga am ak pouvoir yi, am na ñoo xam ne ci jaam yi am nañ tur yooyu ak pouvoir yi, am melokaan yi en même temps. Loolu boo koy xool dëgg-dëgg, di ko seet, di ko analyser, doo xam lan lay nuru. Loolu moo tax loolu Yàlla du ko baale. Ni nga xamee ne benn président, benn xalifa, benn waay fii du baale ñuy jël li nga moom di la bokkale keneen, yow nit mënoo ko, doo ko baale. Léegi Yàlla nag moom du ko baale, moom Yàlla nangu ko, du ko baale, te moom la wax ni mënu ma ko baale. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, Yàlla du nangu, du toléré, du digérer, du jéggale mukk ñu koy bokkaale, parce que dafa garaaw, bokkaale dafa garaaw. Yàpp Yàlla la, yàpp Yàlla carrément la. Léegi Yàlla nag du nangu ñu ko yàpp. Fii kenn nangu fi ñu yàpp sa maam, kenn nangu fi ñu yàpp sa baay, wala déet? Ah waaw, léegi Yàlla ki nanguwul moom it ku ko yab nag. Yàlla moo gën a set ci ñu koy yab moom borom bi subhanahu wa taala. Ki màgg ci yow ba ngay bañ ku ko yab, Yàllaa ko gën a màgg. Ki foor ci yow ba ngay bañ ku ko yab, Yàllaa ko gën a foor. Moo tax laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha. Lu dul bokkaale suñu borom mën na koo jéggal ka ko soob. Ka ko soob kan la? Yàllaa ko xam. Ka ko soob am na lu ci borom xam, mooy ahlu tawhid ila axirihi. Mu ne waxaal borom bi wax na innahu man yushrik billah, lii mbir mi dëgg mooy ku bokkaale Yàlla, faqad xarama allahu alayhi aljanna, Yàlla araamal la ci moom ajjana, wa mawaahu naar, dëkk waayam mooy safara, wa ma li zalimina min ansaar, ñoom ay tooñkat lañ, tooñkat yi amuñu ku leen di dimbali foofu ci kanamu Yàlla. Nan la Yàlla tuddee bokkaalekat yi? Mooy ay tooñkat. Kan lañ tooñ? Ku gën a màgg lañ tooñ, mooy seen borom. Tooñ sa borom mooy tooñ bi gën a màgg ci tooñ yi. Yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Sama doom Luqmaan moo ko doon dénk ne ko bul bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla mooy bàkkaar bi gën a mag. Nga jàngatee ci xissa ba ne xale bu ndaw dañuy teel a jëmbat ci moom pas-pas bu baax. Luqmaan yaa bunayya la wax, kon doomam la doon waxal, xale la. Kon xale Dañuy teel a jëmbat ci moom pas bu baax. Boo ko seetaanee rek naan xamagul dara, day génn ci mbedd mi rek ñëw takkal la ay njëllu, teg takkal la ay affaire, wala nga jékki-jékki mu ras sa bopp bi, wala nga jékki-jékki mu naan barke diw. Yaa ko seetaan, mbedd mi am lu mu def ci moom. Ñaari aay yi moom la indi pour wane lan? Pour wane ne bokkaale boo ci tàbbee da lay tàbbal ci kéeféer wala déet, da la ciy tàbbal. Te loolu mooy ashirkul akbar. Mu ne wa minhu, bokk na ci nag, bokk na ci azabxu li gayrillah, rendil ku dul Yàlla, ka man yasbahu lil jinni aw lil qabr, comme kuy rendil jinne wala muy rendil borom benn bàmmeel bu tëdd, jàpp ne rendil li mu koy rendil da koy xëccal njëriñ wala mu dàqal ko lor, da koy xëccal njëriñ li jalbi nafi aw li dafi dur, wala daf koy dàqal lor. Su boobaa loola shirk la. Moo tax Sénégal bu leen fi kenn saraxe yàpp ba ngeen jël saraxe yàpp. Foo ko dégg Sénégal ba xiif yàpp jàpp la ba nga dem jëli ko, yaa ngi ci musiba. Sénégal duñ saraxe yàpp fi sabilillah, doo xam ngeen loolu. Ñoom diw dañuy saraxe yàpp, tey dañoo rey nag te benn événement amul, moytu ko. Moom benn bu xaabakat, gisaanekat, njabarkat, seetkat boo xam dem nañ ci moom, mu ne ko sa doom ji feebar bi ko jàpp, rab bi ko jàpp, saraxam bi nag bu ñuul la, te nag bu ñuul bi ajjuma ginnaaw tàkkusaan nga koy rey, tefes nga koy reyee wala selebe yoon, te ki koy rey na nekk tëgg wala mu nekk ab jaam. Mu loolu lépp mu dem lijjanti ko, waa ñu ñëw rey ko. Su ko reyee da ko saam juróom-ñaari saam, juróom-ñaareelu saam bi bopp beeg geen gi ak tànk yi fa lay nekk. Buñ ko lekkee ba pare nag, yaxu fàllare yi buñ ko seeñee moom nga may indil ma def ci ñaan gi. Waaye ñaan gi pour mu dox dëgg-dëgg, res bi laa am lu ma koy booleel, moom res bi la soxla. Res bu ñëwee mu defar ko foie bu baax, moom mu faju ci, nee na après mu def ñaanam. Loolu mooy Sénégal. Moo tax gis ngeen yàpp ni mu fi seeree léegi, kilo yàpp mi ngi ci ñaata? 5000 Dakar boog, xaw ma fii 5000 francs, ñu ngi koy kaas. 15 000 la jëm, 15 000. Waaw, parce que li ñuy rey nag par bés fii Sénégal ci ay futilité, di rey ay ginaar ci ay futilité, rey xar ci futilité, kenn mënu ko comprendre. Sama benn xarit Mauritanie daf ma wax ni Omar, mënu ma comprendre, mënu ma comprendre Mauritanie, ñun genn wàllu Mauritanie désert la, Sahara la. Yéen Sénégal ñun ñoo leen jox xaru tabaski, yéen ñu waroon a jox, yéen ñu waroon a jox, yéen ñu ëpp taw, ëpp ñu nawet, ba pare amu leen désert. Léegi yéen ñu wëlbatiku ñun di leen jox. Ma ne ko non, ñun problème bi mooy dafa am kuy sant tantam ci suba 5 heures du matin, bu ñu demee ba 8 heures am ku sant ndijaayam, bu ñu demee ba 10 heures am ku sant maamam, bu ñu demee ba 11 heures am ku sant jarbaatam, bu ñu demee ba une heure am ku sant ñaareelam, bu ñu demee ba am ku sant aawam, am ku sant ñetteelam, am ku sant ka deewoon 1900. Léegi chaque jour benn bis bi am nañ ci 386 de année bi ñaar 386 jours, ñun benn bis bi am nañu 386 cérémonie, manifestation yoo xam ne bu ci nekk dañ cee war a rey, dañ cee war a togg yàpp. Comme Sénégalais yi dañoo bëgg yàpp, bëgg soos, xiif soos, loolu lépp dañ ko cee war a def. Waaw, tey foo romb booy voyager, maa ngi ànd ak mbokk mi bi ñuy ñëw, fuy ànd dama ko daan tànt bee gaa yaa ngi sos, mu reetaan. Ma ne ko xoolal tànt bale, gaa yaa ngi sos. Tànt boo romb ñu ngi xool lu ñu rey ak lu ñuy soos, lu ñu lekk. Réew mi li fi nekk dafa yéeme. Léegi nag doomu aadama yi dafa am ñu comprendre ne nit ñi mën nga leen téye ci ay manifestation yoo xam ne chaque jour nga créé benn manifestation, woo leen ñu ñëw, nga jox leen ñu lekk naan, ñu dem, ñu demaat, bu subaa ñu ñëwaat. Yow li ngay paas ak coono bi ngay daj, ma boo ci jëndoon sandwich lekk yàpp wala déet. Loolu bokk na ci li kenn mënta comprendre. Moo tax réew mi jafe jafe yàpp, jafe xar. Li ñuy saraxe bu xaabakat yi, li ñuy saraxeloo nit ñi xar, ginaar, nag, kenn xamul nu mu toll. Mais loolu réew mu toll noonu, rythme boobu ñuy demee ci consommation ci yàpp, loolu kenn attanu ko. Loo am da nga koy lekk mu jeex, nga wuti à l'extérieur. Mais Sénégal warul wuti xar Mauritanie, warul wuti xar Mali, ñun ñoo la ëpp taw, ëpp leen àll, ëpp leen ñax. Mais lan la? Mais ñun dañ koy lekk ba mu jeex, ñu dem yóotu ñoom li ñu yor lekkaat ko ñun. Waaw, kenn mësu ko gis. Dañuy lekk ñun li ñu yor ci yàpp, consommé ko ba mu jeex, ñu ne manqué na. Tabaski di ñëw, ñëpp di tiit, fan laay jëlee yàpp, fan laay jëlee? Ñu dem wuti bitim réew yàpp bu ñu indi joxaat ko nit ñi, mu jeex. Li fi desoon encore réserve, ñu consommé ko di xaaraat. Musiba la wallahi. Léegi réew mu del noonu foo koy développé fii? Pour nga développé Sénégal, manifestation yi bëri yi nga xam ni ma anzalallahu biha min sultan wa kulluha bismi diin, foog nga éliminer ko. Manifestation yi ñu fi teg ci turu diine te ad diinu minha bari baraata xamis Yusuf min dami zib, na yére Yusuf ba setee ci deru tilli ba, noonu la ci diine setee. Noonu rek nga mën a def pour Sénégal restaurer li nga xam ne mooy économie bi mu dox. Waaw, koo xam ni yow li nga war a lekk ci année bi nga consommé ko ci une semaine.
Difficulté économique day am. Xool Sénégal li fi nekk ci ay poulailler, ginaar du taxaw, parce que Dakar foo tourné benn ruq am na kuy saraxe ginaar. Des fois sax dañ naan ko ab imam nga romb mu lay dàkk, sëñ bi, sëñ bi kaay nga ñëw mu ne la ginaar, nga ne ko man xiifuma. Waaw, loolu bokk na ci jafe-jafe yi. Moo tax moytu leen saraxu yàpp, saraxu yàpp Sénégal. Bu leen xiif yàpp ba kenn jox leen ngeen koy jël. Léeg-léeg njabar yi ñu ciy def ak sacrifice yi, yow boo sàggane ci say askar, sàggane say jaamu Yàlla, di tàbbi ci ay mooy Yàlla, xool loo warta xool, déglu loo warta déglu, wax loo warta wax, laal loo warta laal, dem foo warta dem, njàpp njabar gi mën naa retourner daanu sa kaw, mën naa retourner daanu sa kaw. Beneen bi mooy xoolal Sénégal nen. Man maa ngi fàttaliku temps xale jënd naa nen juróom-ñett, nen juróom-ñett, jënd naa nen 10 dërëm, 11 moom yàgg na fa, 11 francs, 11 francs ak faa yàgg, wala 55 francs, 55 francs yàgg na fa, dem ba yàgg ñëw 60 francs. Mais léegi nen ñaata la? 150, 125, am na yenn gox yi 150, 500 la jëm. Nañ toog fii ak 5 ans ngeen wax waxoon naa ko. Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax? Sénégal li ñuy toj nen, benn dëkk du ko toj nen. Amul, amul ci monde bi, amul. Yàlla xam na ko. Li ñuy toj nen, nañ def leen recherche. Yéen ay étudiants ngeen, étudiants yi dañoo bëgg ngeen def ay recherche aussi, def ay recherche ci phénomène social yi xam, phénomène sociétal yi am nii, da leen ci def ay recherche, gëstu, def ay nangam. Sociologue yi nañ bind, ingénieurs yi nañ bind, ñi war def wàllu environnement, wàllu leneen ak leneen, phénomène de société yi xool leen ko. Sénégal yow ngay toog për bés nga ñëw romb, les fois sax nga romb sa oto ñu toj ci nen, nga ne ko kii bu ko lekkoon moo ko, bu ko baxaloon lekk ko moo gënoon ci moom. Nga ñëw tëli bi fekk de suba teel gi, surtout 5 heures du matin booy xëy, da ngay fekk tëli bi neen yi dañ koy toj toj, nga xam ne kii bu ko lekkoon vitamine yi dem ci yaram moo ëppoon njëriñ, mais ndeysaan yàq na fi ay nen. Keneen ñëw moom it nga gis génn buntu këram dóor benn à droite, dóor benn ci digg bi, dóor benn gauche, su ko ndekkee woon moo gën, wala mu saraxee ko am ci tuyaaba. Gis ko dawal otoom ba agsi, nee na day belende oto bi, day belende oto bi buntu biroom, toj ay nen wërale ko oto bi, toj ay nen wërale ko oto bi. Yow nen boo xam ne, nen boo xam ne ginaar a ko nen, ginaar gi Yàllaa ko bind bind la, nen bi yow yaa dem jënd ko ci boutique bi, nen bi mënta protéger boppam pour toj, yaa ko toj te protéger wul boppam, léegi moom mu protéger la. Ban xel ngay xalaate? Nen boo xam ne yow yaa ko dóor mu ne pëj toj, bi nga ko dóoree su ne woon këj belende tojul, nga xam ne noonu nen bi am na njëriñ, nga teg ko sax mu protéger la, mais nen boo dóor mu dem, mënul dara boppam, mënul résister. Léegi après moom mu protéger la te yaa ko toj, yow yaa ko fi toj. Léegi ñuy toj ay nen yoo xam ni di yàq lu bëree bëri, ginaar di manqué parce que nen yi la ñuy toj, cuuj yi ci waroon a génn ñu lekk ko ginaar, ah dem na. Moo tax ginaar fa mu manqué, ak boole koog li ñuy sarax ak li ñuy lekk ci xew yi. Loolu moo tax mu ne minhu azabhu li gayrillah, rendi. Kon képp kuy rendi, rendi gi liñ ci jublu mooy mu xëcc la njëriñ wala mu dàqal la lor. Sa doom ji pour visa bi génn, poste nomination bi bu ñu nominé ko foog mu def nangami sarax pour mu jàll ci concours bi, foog mu saraxe nangam. Nga dem jënd ab xar parce que moom lañ la wax nga sarax, wala ginaar wala naat. Su ko defee yooya dafay tàbb ci bokkaale. Athaani ñaareel bi, man jaala baynahu, képp ku def sa diggante wa bayna Allahi ak diggante Yàlla wasaita ay intermédiaire, yaduuhum, intermédiaires yi da nga leen di woo, yow yaa leen di woo, au lieu nga woo Yàlla nga ne da ngay jaar ci intermédiaires yi ñu àggale la ci Yàlla, te ñoom àgguñu ci Yàlla balay àggale ci Yàlla. Kon yow lan ngay def? Yaduuhum wa yasaluhum, da nga leen di ñaan di leen woo. Jubluwaay beeg ñaan bi ak woo bi lan la? Ñu àggale la ci Yàlla. Wa yasaluhum shafaa, yemoo fa, da nga leen di ñaan ñu rammu la. Wa yatawakkalu alayhim, da ngay wàkkirlu ci ñoom. Nee na kafara ijmaan, jëf jooju jëfu kéeféer la, ku ko def tàbbi nga ci kéeféer ijmaan, borom xam-xam yi dañ caa ànd dëppoo. Mu des nag waa ji ko def moom day ñëw ñu xool comme ni ma ko waxee woon surut yi. Kon loolu liy tegtal bi mooy yonent bi alayhi salaam dafa ñëw fekk gaa yi di jaamu 360 idole, 360 Yàlla ci kaaba gi, Laata, Uzza, Manaata, Hubal, Yàlla bu nekk ak spécialité am. Yàlla bii commerce bu dox, bii wér-gi-yaram, bii soo buggee ubbeeku, bii Yàlla moom mooy li nga xam ne mooy problème mu njaboot ak fameek boobu bu ubboo comme ni ñu koy waxee, moom moo koy gérer, moo koy régler. Yàlla bu nekk ak domaine am. Yonent bi alayhi salaam ñëw di leen woo pour ñu jaamu benn Yàlla. Ñu ne ajaala al alihata ilahan wahida inna hada la shay'un ujab. Dafa ñëw woo ñu ci benn Yàlla. Ñun 360 Yàlla yi mënuñu régler suñuy problème.
Vraiment loolu kéemtaan la, mënuñu ko dégg. Léegi yonent bi xam woo leen ci xel ni Ibrahim defoon ak aw nitam, da ngeen di woo Yàlla yoo xam ne mënuñu leen a lor, mënu leen a jëriñ, li ngeen di wax sax dégguñu ko. Yonent bi alayhi méthode boobu avancé, yonent bi yeey leen, ñu indi beneen lay, wa ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Non, ñun sax léegi du ñoom la ñuy jaamu dëgg-dëgg, mais dañuy jaar ci ñoom pour ñu jegeel ñu Yàlla. Bant boo xam ne yaa ko teg, garab goo xam ne yaa ko yett, estati boo xam ne yaa ko defar, xeer woo xam ne Yàllaa ko fi teg samp ko, nga ñëw di jaar ci moom mu àggale la ci Yàlla. Nu mu lay jegelee Yàlla? Loolu waxi dof la. Mais ñooñu ay estati lañ jëloon, mais ñun suñ jamono ay nit la ñuy jël nit. Fii ñaar da ngay gis nit damay jaar ci moom mu àggale ma ci Yàlla, te waa ji àggul bay àggale. Léeg-léeg li ci reetaanlu moo da gis koo xam ne ab bandi lay jël, bandi, wallahi bandi ku takk lu ëpp ñeenti jabar wala déet, këpp kees, fekk ab village nangu fa 5 hectares. Léegi kooku nu mu lay foo kooku fu mu lay àggale, fu mu lay jegele Yàlla? Kooku yaa gën a jege Yàlla, yow yaa ko gën a jege Yàlla, parce que yow lekkoonu lewut, tooñoo ay nit, këppoo kees, lekkoo àqi jaambur, kon yow yaa ko gën a jege Yàlla. Inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba. Yàlla dafa yiw teey, ci lu yiw lu teey lay jël, kon yaa ko gën a yiw, yaa ko gën a teey. Kon ab bandi nga jël ko naan ko da lay jegel Yàlla, wallahi du la jegel Yàlla, day utiliser sa doole ba mu jeex tàkk, boo ñëwee mu tufli la, tàllal say loxo nga ñaan mu tufli la nga dem. Moo tax képp ku def intermédiaire, jël dara samp ko sa digganteeg Yàlla, jël dara topp ko samp ko sa digganteeg Yàlla, ne loola moo lay àggale ci Yàlla, ba pare yemoo fa nga koy jox wala nga koy defal li nga waroon defal Yàlla, di ko ñaan, di ko woo, moo xam dafa dund moo xam dafa dee. Su ko defee loola ci boppam day génne nit ki ci li nga xam ni moom mooy lislaam. Te wallahi ak a bëri, ak a bëri ñaataa voyagé ay kilomètres dem ci benn waay bu faatu, nga sëgg ci bàmmeelam di ko ñaan sa soxla, yow moom nga war koo ñaanal moom Yàlla yërëm ko moom, yow nga koy ñaan yow mu fajal la say soxla, xamul yaay kan, xamul kañ nga judd, xamul kañ nga départ ba, xamul ne taxaw nga ci kanamam, xamul ne yaa ngi fi, yaa ngi koy ñaan, yëgu ko, xamul kañ lay dekki. Ki xamul lu xew mën naa régler ay situation, te li nga koy ñaan du domaine am encore, domaine Yàlla la encore. Même bu fekkoon situation am la. Léegi li gënoon a yomb, yow da nga koy ñaan mu fajal la say soxla, waaw doo ko ñaan mu may la paas boo delloo, bu ko réglé nga ne ah waa ji am na lu mën a nga avancé. Mais yow waa ji sa mbiru àdduna mënu ko réglé, yow paas bi nga paas boo delloo mënu ko, parce que xamul ne yaa ngi fi, déggul, gisul, yëgul, tinul, nga koy di say soxla. Sama doom ji feebar, Yàlla nga ko teggil feebaram, jafe-jafe yi ma nekk Yàlla nga ma ko teggil, jafe-jafe yi moo la ko teg ba koy teggi. Nit ñi foog ñu jàngaraat leen tawxiid mu leer seen bopp. Njaaxu mi ci wàllu tawxiid dafa bëri, njaaxu mi nit ñi def ci buntu tawxiid di tàbbi ci ay bokkaale yu leen di génn ci diine, wallahi dafa bëri te dafa raglu. Nit ñi da nga leen di xool yërëm leen, yërëm, waaw da nga leen di yërëm. Ñetteel bi xam naa ci la ñuy daanele dem ñëwaat, mooy man lam yukaffir al mushrikin, ku yéeféer lewul yéeféer yi, aw shakka fi kufrihim. Mooy li ma waxoon sànq, am na ñoo xam ne ñoom jàpp ñu ne yéeféer am na, jàpp ñu ne yéeféer am na. Munoo fexe fexe bañ gëm ni nit mën naa nekk yéeféer ginnaaw bu mu nekkee jullit. Jullit daal boo ko nekkee jeex na. Waaw, kan moo wax ne jullit boo ko nekkee jeex na? Yaa ko wax wala Yàlla? Loolu say wax la di wax Yàlla di, Yàlla waxul loolu de. Man yartadid minkum an diinihi, foo ko teg? Nit mën naa nekk jullit ba pare murtad génn, Alxuraan wax na ko. Yow nga ne nit boo nekkee jullit rek jeex na, ku wax ne jeex na, yow yaa ko wax. Yow say wax ban poids la am ci diine? Kon nit mën naa nekk ci lislaam def lu ko ci génne. Loolu moo tax mu ni koo xam ne yéeféer la woo bokkaalekat yi, aw shakka wala ngay dute sax di sikki sàkka fi kufrihim ci seenu kéeféer. Yemoo fa nag mooy bi gën a garaaw, aw saxaxa mazhabahum, wala nga ne liñ nekk daa wir, dara néew ci, dara nekk lu wér la, diine ji wér la, liñ nekk lu wér la, Yàlla ànd na ci, du benn kéeféer, du genn bokkaale, ci diine lañ nekk. Ah, boobu garaaw na, mooy yaa ngi wéral lu Yàlla ne wérut. Léegi bu Yàlla ne wér na nga ne wérut, lan lay tekki? Mooy Yàlla li mu wax da nga kaa puus teg sa wax wala déet? Léegi puus waxu Yàlla teg sa wax, loolu am fit la, audace la, yab Yàlla la, mais teggi àtte bi Yàlla la. Léegi Yàlla li mu dogal ci àtte ku ko teggi, ah loolu dafay garaaw nag. Yàlla bu nee waaw waaw la, su nee déet déet la. Yàlla ne waaw nga ne déet, Yàlla ne déet nga ne waaw. Moo tax daf lay tàbbal ci li nga xam ni moom mooy ak kéeféer. Moo tax mu ni képp koo xam ni dangaa yéeféerloo li nga xam ni moom mooy, wala dangaa bañ a yéeféerloo yéeféer yi, Wala nga sikki sàkka ci seenu kéeféer, wala nga wéral sax li nga xam ne moom mooy seenu mazhab. Kon balaa nga leen di yéeféerloo, ne wér ne ci lislaam dañoo def lu tax ñu nekk yéeféer, parce que dafa am ñu ëppal ci kéeféer gi. Ni ma leen ko waxee woon, waxoon naa leen fii histoire jamaatul hijra wa takfir, nga xam ne ñuñ xam la ci histoire, ñu amoon ci année 60 yi, 70. Jiitu woon nañ sax année 60 yi, maanaam ci année 50 yi lañ commencé woon, mais dëgg-dëgg ci année 60 yi lañ gën a fës diggante Soudan ak Égypte. Ginnaaw gi ñu tasaaroo ci yeneen dëkk, ëppal lool ci wàllu yéeféerlu ay nit, màgg dem tuuti ci janub Jazair, sud Algérie, nekk fa, nekk mbooloo mu bëri lañu woon, mbooloo mu bëree bëri. Mais saa bu ñu xëyee, comme dañoo taral ci yéeféer, génnee kenn, da ko yéeféer nga, tey da ngaa def lu tax nga nekk yéeféer, kooku génn. Ñu dema dem ba mbooloo wàññeeku. Li yéeme ci histoire bi, benn cheikh ni mu koy nettale mooy dem nañ dem ba mbooloo mi jeex, ba mu des ñaar ñaar. Ñaar ñi nag xaw a jaaxle, ñu ne léegi ñoom comme ñëpp génn nañ te ñoom sax seen affaire wóorul, léegi dañuy dem aji Màkka, jëlee fa ay tuyaaba, raxasuwaat, ainsi de suite. Ñoom ñaar bi ñuy tawaaf di wër kaaba gi, kenn ki ne ko: yow da ngaa yaakaar ne ñun rek ñoo war a nekk jullit ci kaw suuf, ñii ñëpp ñëw fii di aj Màkka di wër kaaba gi nii? Mu ne ko: yow yéeféer nga, parce que ku sikki sàkk ci ay yéeféer, yéeféer nga. Kooko génn, moom kese mu des fi. Loolu musiba la. Moo tax ëppal ci kéeféer moom nit da koy moytu, waaye nag yolomal ci lool kenn du yéeféer it, jullit da koy moytu. Da ngay nekk juste milieu ci wasat gi, mooy topp li teg yi wax, bañ cee yokk, bañ cee wàññi, bar koo jox sa interprétation, bañ cee am sag dangar wala ak yërmaane goo ciy dugal. Yàlla moo la ëpp yërmaane, kum ne yéeféer la, yéeféer la. Te diine ji moomoo ko, sa baay moomu ko, Yàllaa ko moom, indi diineem, am kum ko jox ne ko jàngale ko. Waaw, bu Yàlla ne kooku ne génn sama diine gi ma indi woon kay, génn diine Yàlla la. Waaw, loolu ñu bàyyi ci xel. Kon foofu la ñuy taxaw ci ñetteelu tomb bi. Bu ñu ñëwee ginnaaw pause bi, ñu jël li nga xam ne mooy ñeenteelu ponk bi, incha allah. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Kon ñu ngi del siwaat ci tomb bi ñu nekkoon, muy ñeenteelu tomb bi ñu daaneel. Incha allah dinañ dugg ci juróomeelu tomb bi, ci yi nga xam ne dafay toj lislaam, dafay firi lislaam nit ki, dafay génne nit ki ci li nga xam ne mooy lislaam. Génne gi nag nekkul ne borom téere bi moo ko génnee ci lislaam, du borom téere bi Cheikh Mouhamad ibn Wahab moo génnee nit ki ci lislaam, waaye dafay indi ay texte yi wane ne yii boo ko defee dalay génne ci lislaam. Léegi ki ko jàng nag da ñëw naan moom moo yéeféerloo nit ñi. Déedéet, dafa teg ginnaaw bi mu xoolee Alxuraan, xool sunna, ay mbir yoo xam ne boo ko jàngatee ci biir texte yi, li muy wane mooy lii boo ko defee génn ci diine. Foofu rek la sukkandiku, waaye nekkul ne moom mooy génne nit ñi ci diine. Déedéet, Yàlla ak yonantam ñooy génne nit ci diine. Kii moom moom diine ji te ba pare kii la yónni. Kon loolu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy man yataqada, képp ku gëm, ku fas ci sa xol ne anna gayra hadyi nabi, ne beneen orientation, beneen diine, beneen droiture, beneen sharia, beneen njàngale, beneen njub bu wuteeg bu yonent bi, akmal min hadihi, boobu moo gën a mat bu yonent bi. Wa anna xukma gayrihi, beneen atte budul atte yonent bi mu indi, ahsanu min hukmihi, moo gën a rafet atte booba. Kallazi yufaddiluuna, comme ñi nga xam ne dañuy gënal xukma tawaaxiit, wala ñuy gënalante attey tawaaxiit. Attey tawaaxiit mooy bépp législation boo xam ne dafa contre wala dafa nekk à l'encontre ci législation bi Yàlla indi ci Alxuraan ak sunna. Loolu atte taaxut la. Alam tara ila allazina yazcumuuna annahum amanu bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik yuriduna an yataxaakamu ila taaxuuti wa qad umiru an yakfuru bi. Ñi bëgg dem di àtte woo ci leneen lu dul li Yàlla indi, te suñu boroom da leen a digal ngeen bàyyi loola. Lan moo tax ngeen war ko bàyyi? Lan moo tax ngeen war ko bàyyi? Mooy àtte yooyu ci xel rek la sukkandiku, du àtte yu jub yu normal. Misaal bi ma lay jox, yow boo tuxee yàmba looy def? Da ngay dem sixième continent, n'est-ce pas? Tayib, boo naanee sàngara, sixième continent. Boo consommé dorog, léegi ñu ñëw ci wàllu loi, ñu ne boo consommation yàmba oyof na quoi, mais dorog criminalité la, peine la. Sàngara amul problème, nit ñi mën nañ ko jaay, mais boo koy naan nga làqatu rek, bañ ko def publiquement nii. Alors que ñett yi ñoo bokk même résultat. Ki ko teg àtte bi fan la ko teg? Du ci xelam la sukkandiku. Mais charia moom lan la wax? Lépp luy Nëxal xel sàngara la, lépp luy nëxal xel dafa araam. Charia nekk fu ñu def différence diggante drogue, diggante bière douce ak bière forte. Non, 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 douce ak forte lépp la yemale. Lépp bu xel mi demee rek baaxut. Mais ki sukkandiku ci xel wala ki nga xam ne moom bi muy àtte amaana moom peut-être moom day consommer sàngara, mu fexe ba sàngara oyof, parce que peut-être moom da koy laal, mooy noo sàngara mën nañ ko jaay quoi, mais drogue moom baaxut parce que moom amaana day consommer, te bu nee crime la du baax ci moom, mu fexe ba sàngara oyof bële garaaw. Ba gis nga nit kii teg loi day sóoraale boppam di wala déet. Fii boo fi dégg gars yi naan non, c'est-à-dire affaire peine de la mort, non nangam baaxut, barbarie la nangam, wóoluwuñ seen bopp di. Yaa ngi yaakaar ne yow mii toj-toj yi ngay def mën nañ jékki-jékki loi bi ñëw dal sa kaw, arrangé wu la. Moo tax di nga def le tout ba kenn du ko fi wote, di nga def le tout ba kenn du ko fi woote. Ñi fi naan la non, ku sàcc ñu dagg sa loxo, loolu vraiment dafa sévère parce que dañuy dëpp kees, dañuy dëpp kees. Léegi arrangé wu leen, arrangé wu leen. Moo tax mukk foog ñu diaboliser affaire parce que arrangé wu leen, daf leen arrangé wul. Moo tax li ma leen di wax toujours, loi Yàlla yi moom ay loi la yoo xam dafa dépassé xel, dafa dépassé xel. Nit ki mën ngaa def lu nekk, waaye loi Yàlla yi moom topp rek, parce que yow boo koy jéem a analyser wala nga koy jéem a décortiquer, sa xel day am problème. Léegi yéen li ngeen tàmm nii nga xam ni lu indi ngeen def ko, ni ma koy waxee toujours, thèse, synthèse, antithèse, bu yàggee foutaise lay doon, parce que du lépp la ñuy thèse, synthèse, antithèse, ci foutaise la lay yóbbu, te foutaise baaxul. Loolu moo tax atte Yàlla doo ci jël di ci dugal sa xel di jéem a lijjanti pourquoi Yàlla araamalee nii, pourquoi mu dagalalee nii, di ko jéem a lijjanti ci xel mi décortiquer. Non, Yàlla dafa araamal lii parce que baaxul, dafa daganal lii parce que moo baax ci yéen, moo leen jural njëriñ. Lii ay lor la, day yàq société, yàq diggante, yàq diine, baaxul. Lii nag ngeen nangu ko mooy li baax, ngeen bañ ko mooy li baax. Kon point jeex na. Mais léegi nga bëgg ci dugal sa xel pour lan? Ak yow sa xel ban valeur la am, ban degré la am, ba nga ko war jël teg ko ci waxu Yàlla di ko lijjanti? Xel yi gën a rëy sa xel muy yonent bi ak saxaaba yi lijjanti wuñ ko, dañoo ñëw d'accord def soumission totale, te ñoo la gën a rëy xel. Intelligence booy jaay ñoo la ko ëpp, compréhension booy jaay seen bos a gën, parce que Yàlla tànnu leen ci hasard, daf leen tànn ci ay critères yu bëri. Xel mu ñor ci la, fit ci la, xam-xam ci la, njàmbaar ci la, maandu ci la, jub ci la, mbaax ci la, ragal Yàlla ci la. Yooyu yëpp la leen Yàlla tànnee pour ñu nekk ay saxaaba. Yow loolu lépp mu ngi ci yow, waaye ñoom ñoo la ko ëppale foofu, wala bu nekkee ci yow tamit pourcentage bu tuuti la. Loolu moo tax képp ku fas ni am na koo xam ni mën naa génn sharia yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ku gëm ni am na ko mën a takk lu ëpp ñeenti jabar. Sharia yonent bi ñaata la? Ñeent. Yow nga ne mën ngaa am lu am ñeenti jabar. Gis nga Yàlla li mu fi indi, soo ko bàyyee, li ma doon wax sànq, ci foutaise ngay dem, ci ay dégâts ngay defi. Lan moo tax? Mooy déjà ñeenti jabar mënoo ko assurer, mënoo ko régler. Financièrement problème la, physiquement problème la, mais jàmbati jigéen ak problème yi jigéen ak jafe-jafe jigéen ak waxtaanu jigéen ak bëgg ay caprice, yooyu yëpp yow nga mën koo régler. Benn ñaar doy, ñeent charia na la yem fa, ngay da ngay lijjanti juróom juróom benn, foo jëm? Noo koy lijjante? Ah, toujours ci ay problème ak ay difficulté ngay ne. Moo tax booy dox di waxtu di sànni ay loxo doo ko yëg. Lan la? Mooy da ngaa dugg ci lu la ëpp doole. Dafa am limite bi fu ko charia limité, parce que moom nga àttan physiquement, financièrement, mentalement, moralement, moom nga àttan, nga dépassé ko, da ngay loru. Beneen bi, bu yàggee say soxna yooyu da nga leen di pousser ñu tàbbi ci njaalo. Lan moo tax? Mooy mënoo leen gérer ñoom ñëpp physiquement. Charia moo ne fii nga mën a yem, dafa xam li tax mu ne fii nga mën a yem. Moo tax bis boo dépassé njubu charia, tàbbi foo warta tàbbi, da nga tàbbi foo warta tàbbi. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Moo tax képp ku yaakaar ni am na koo xam ni mën nañ ko may mu génn charia yonent bi, am na koo xam ni sàngara dagan na ci moom, ñeenti jabar, juróom, ëppal ñeenti jabar dagan na ci moom. Am na koo xam ne mën naa bañ a julli te dagan na ci moom. Am na koo xam ne mën naa bañ a woor te dagan na ci moom. Yooyu bis boo yaakaaree ni am na nit koo xam ni wala nit ku jàpp ne man loolu mën naa nekk ci man, ah, su boobaa kooka tàbbi na ci li nga xam ne mooy ak kéeféer. Naka noonu boo jàppee ne am na loi, am na législation, am na droit, am na àtte Bu gën a jub bu yonent bi alayhi salaatu salaam li mu indi, tàbbi nga ci loo warta tàbbi. Léegi nag xam nga Sénégal c'est un pays très spécial. Sénégal dafa nekk dëkk bu spécial. Saa bu sharia tegee dara ne lii nangam nangam, gars yi dinañ wut benn raccourci, bu ñu wutul raccourci wut voie de contournement boo xam ne ci la ñuy contourner li Yàlla wax. Léegi boo ne képp man itaxada anna gayra hadi nabi, léeg-léeg jërite dañuy utiliser anna gayra shariati nabi, ku yaakaar ne am na beneen sharia bu gën a jub bu dul sharia yonent bi alayhi salaatu salaam, da lay génn ci diine. Dañ naan la yow yoonu yonent bi nga wax, sharia nga wax, loolu ci sharia la, maanaam ci xaqiiqa la, mais li ñuy def nii ñun ci baatin la. Nga ne ko comme lan? Mu ne la non, c'est-à-dire bu dee ci sharia takk lu ëpp ñeenti jabar dafa araam, mais bu dee ci baatin nag araamul. Léegi baatin fan mooy source bi? Source baatin fan la pour ñu dellu ci? Yow da nga am sa baatin, ma am sama baatin, kee am baatinam, kële am baatinam. Léegi ban baatin la ñuy dellu? Sa bos wala sama bos? Ban la ñuy dellu? Léegi sa baatin moom mën na la may, man sama baatin nanguwul nga am lu ëpp ñeenti jabar. Léegi ban baatin la ñuy jël? Ban baatin la? Li muy tekki mooy baatin mooy fenêtre bi nga xam ni loo mënta layal ci charia nga ubbi ko sànni ko fa, dugal ko fa, parce que mënoo ko layal ci texte charia yi, mënoo ko layal ci texte l'islam yi. Su ko defee loolu problème lay indi. Moo tax nit ñi di jalgati ay loi ci wàllu li nga xam ne mooy li Yàlla teg. Soo waxee ñu layalee ko baatin. Baatin nag ñun fii Sénégal bu ñu ko dindiwul suñu diine, bu ñu ko dindiwul ci société bi, dinañu jural ay dégâts yu bëri. Maa ngi wax mbokk yi sànq histoire générale bii gars yi doon bind ci histoire u Sénégal, li tax histoire bi mënta avancer mooy kenn ku nekk nee na li ngeen fee yi ngeen tudd nii sama maam, fee yi nii ci zahir bi la, mais baatin bi demeewul noonu. Léegi loolu nu ñu koy lijjante? Kii maamam tubaab bi da koo jàpp am yu mu def ak moom, ñu ne loolu zahir bi la, mais baatin bi sama maam moo gañe, ci baatin la gañe. Léegi foofu fuñ koy fekk ba mën ko bind ci histoire générale du Sénégal, fan lañ koy fekk? Kii maamam dañ ko exilé, mu ne kenn exilé wu ko, ci zahir bi la, mais ci baatin bi mi ngi fi woon, demul. Moo tax histoire boobu du mës a àgg. Lan moo tax? Mooy baatin gi ñu jël dugal ko ci li nga xam ne mooy diine gi. Kon yoonu yonent bi moom kenn mënu koo génn. Léegi nag ñoom attention, bokk na ci yiñ koy layale yu reetaanlu mooy nit mën naa génn sharia yonent. Nga ne leen waaw, nit nan lay génne sharia yonent? Ñu ne la Xudar bi Yàlla nettali ci suratul kahfi, Xudar dafa génnoon sharia Moussa. Ah, lu tax? Ñu ne sharia Moussa rey ci nit dafa araam, te Xudar rey na nit te kenn reyu ko. Benn ñaareel bi, sharia Moussa tooñ da cee araam, Xudar tooñ na, fekk na gaalu jaambur mu daal di koy bënn. Ba pare yow yaa ngi naan sharia jaam ab sharia yonant kenn warul génn yoonam. Xudar def na ay mbir kon yoo xam ni dafa araamoon sharia Moussa, te pourtant def na ko, te alxuraan moo ko nettali. Alxuraan moo ko nettali. Boo waxee ñu ne la pourtant alxuraan ko nettali, li ñuy dingat ni yëpp alxuraan ko nettali. Waa alxuraan nettali wu tabbat yadaa abi lahab, tabbat yadaa abi lahab ku ko nettali? Du alxuraan ko nettali. Firawna ku nettali ak labam? Alxuraan ko nettali. Day tekki ne labug Firawna daa baax, après ñun nañ dem labi ñun. Comme alxuraan dafa nettali Firawna lab na, ñun tamit dañuy dem lab. Ah waaw, léegi alxuraan dafa nettali ne Xudar am na yum def ci li nga xam ne mooy Muusa jàppee ko ay njuumte ci moom, te ci Xudar am na ay preuve layal la wan ne lii lu valable la. Mbir mi fi muy dellu mooy Xudar ak Moussa seen histoire dafa am lu ko waral. Abdullah ibn Abbas nettali na jëlee ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, al-Imaam al-Buxaari génne ko ci saxiixam ci tome 1 bi ci kitaabul ilm. Mu ne Moussa dafa nekkoon di xutba ci waa biir banu Israil. Ñu laaj ko Moussa ne ko ndax am na ku la ëpp xam-xam ci kaw suuf? Mu ne déedéet, déedéet. Ah, Yàlla bu koo jox leçon won ne ko am na koo xam ni xam na loo xamut, am na koo xam ni xam na loo xamut. Léegi demal ca majma al bahrayni, muy fi ñaari géej yi daje. Tey loolu mi ngi nekk presque ci frontière Arabie Saoudite ak Yémen. Soo fa demee di nga fa fekk benn jaam boo xam ne abdan min ibadina allamnaahu min ladunna ilma, jaam boo xam ne ci sama jaam yi la, Xamal naa ko xam-xam bu bàyyeekoo ci man. Yenn mutasawifa yi loolu la ñu tuddee al ilmu ladunni. Al ilmu al ladunni mooy xam-xam bi bàyyeekoo ci Yàlla, Yàlla xamal ko jaamam. D'accord. Léegi loolu ci gàttal ñun dañ koy tënk rek ne mooy waxyu. Yàlla amul benn xam-xam bu muy jox jaamam bu dul waxyu, parce que xam-xam moom duñ ko sol kenn, kenn du ko judduwaale, kenn du ko donn. Da nga koy jàngi, boo dee yonent Yàlla yónni malaaka bi Jibril mu indil la ko. Kon Jibril noonu la demee, jox ko xam-xam bi. Lii wane ne Xudar moom Yàlla tënk ko woon mu nekk sharia Moussa parce que yonent boppam la, mais dañ daje woon rek pour Yàlla jox ay leçon ci Moussa mu jàng ci moom. Biñ defee ba affaire yi jeex, li may def nii mënoo ko muñ parce que da nga yàkkamti ba xisa bi jeex. Xudar daf ko ne wa ma faaltuhu an amri, li ma doon def nii def moo ko ci sama mbiru bopp de. Kon Xudar li mu doon def dafa génn yoonu Moussa, wala li mu doon def dañ ko ko sant? Kan moo ko sant? Léegi yow ku la sant nga takk lu ëpp ñeenti jabar, kan moo la ko sant yow? Léegi wa ma faaltu an amri, yow man sax ngaa wax ne wa ma faaltu an amri, ah sàngara bi ngay naan biñ kiyee nga ne non sàngara la ci biti mais ci biir meew la. Léegi kan moo la ko naan loo ba nga koy def meew? Ku la ko naan loo ba nga koy def meew? Ak lu tax mënoo naan meew directement rek benn yoon moo gën a jub? Meew mi ngi fi, mais bi la taaka ngay jël sàngara gi di ko naan, bu ko gaa yi gisee nga transformé ko meew, te meew ne fi neex ba dee, jëlal meew directement wala déet. Yéen ñii fooyee xelu nit ñi la, fooyee xelu nit. Léegi lu tax sàngara yi fi nekk yëpp doo ko soppi meew, sàngara yi jeex ñuy naan meew? Wala mënta nekk? Fooyee xelu nit ñi la, dañuy toog di fooyee ay xelu nit. Fii ku nangu ñu fooyee sa xel, ñu fooyee sa xel. Léegi Xudar li mu doon def nee na wa ma faaltuhu an amri, defuma ko ci sama gré, mais Yàllaa ma ko sant. Léegi yow li nga def ku la ko sant? Sa bànneexu bakkan wala déet? Kon kenn sant la ko. Moo tax xissa Xudar boobu du mbir, parce que ñaari yonent yi daje la, kenn ki war a jàng ci benn yonent bi, na leer. Beneen bi, Yàlla waxul ci xissa bi ne Xudar moo ëpp xam-xam Muusa fenn. Dane abdan min ibadina, lan la wax? Allamnaahu, dañ koo xamal min ladunna ilma, xam-xam bu bàyyeekoo ci ñun. Waaye waxul ne Xudar ëpp xam-xam Muusa. Foofu ñoom dañ ciy sukkandiku ne am na koo xam ne mënta nekk yonent te mën a ëpp xam-xam yonent. Mais histoire bi Yàlla waxul fenn ne Xudar ëpp xam-xam yoon, dane xamal naa ko xam-xam bu bàyyeekoo ci man te xamaluma la ko yow, jeex na. Loolu mën naa nekk wala mënta nekk? Lu mën nekk la. Yonent bi alayhi salaatu salaam am na xam-xam bu saxaaba yi xam te xamu ko. Saxaaba yi bi ñuy bay seen wàllu tàndarma yi am ni ñu koy def pour mu ñor, yonent ne leen di bu leen ko defee ñii def leen ko nii. Saxaaba yi topp waxu yonent ba, seen toolu tàndarma yi yàqu. Bi déwén bi ñëwee yonent bi alayhi salaam ne leen waaw yéen seen tàndarma yëpp yàqu, ñu ne ko yow yaa ñu waxoon nañ ko defee nii. Mu ne lu ma ci xam damaa defoon ne nii la ba nii la gëne. Antum aalamu bi amri dunyaakum, yéen a ma gën a xam seen mbiru aduna. Xanaa leer na, yéen a ma gën a xam seen mbiru aduna. Kon loolu la yonent bi alayhi salaatu salaam wax, mu nekk loo xam ne lu leer. Loolu moo tax kon nit ki dafay tënku ci njàngale moom, du ci changer virgule, du ci changer virgule. Yonent bi alayhi salaatu salaam li mu jàngale mooy li wér, li mu jàngale mooy dox. Sharia am kenn du ci génn, kenn ku nekk tu es obligé, mu neex la mu naqari la, ngay kontaan ngay mer, nga tënku ci jàngale yonent bi alayhi salaam. Bis boo ko génnee wala nga jàpp ne dagan na nga génn ko, tàbbi nga ci kéeféer. Parce que lan la? Mooy li yonent bi indi ndeke am na lu ko gën a baax nga bëgg a wax, am na lu ko gën a maandu, am na lu ko gën a jub, am na loo xam ni moo ko gën a sell, moo tax nga bàyyi li jëli loola. Kon da ngaa xeeb la yonent bi indi, da nga koo suufeel, da nga koo doyadal. Juróomeel bi, man abgada shay'an mimma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam walaw amila bihi kafar. Képp koo xam ni li yonent bi ñi da nga koo bañ, àndoo ci, donte yaa ngi koy def nag, mais da nga koy def ak gêne, mer, sa xol di ci tàng, d'accord ci, yaa ngi koy def mais d'accord ci, kooku da lay tàbbal ci kéefër. Ki ne par exemple man damay julli parce que société boo julliwul doo am yenn faveur yi, wala man famille bi ma bëgg soxna buñ la xamee wala da ngay julli duñ la may jabar, moo tax nga dem di julli jàkka ja. Mais julli gi ay julli ay futilité la quoi, ay sëgg siggi nii, Yàlla binduñu pour ñuy sëgg rek siggi.
Vraiment quoi, Yàlla soxlawul yooyu. Yàlla soxla na si ñun yu gën a noobul yooyu. Wala Yàlla dépassé na vraiment dañuy xiifal naan ñu woor leen ñuy xiif. Yàlla dafa soxor, soxorul. Bon, dinaa woor ni rek, mais vraiment koor moom mooy loolu. Yàlla sant ñu ko fenn, gars yi ñoo ñu ko obligé. Mais Yàlla talul sax dañu xiifloo. Yàlla ñuy lekk ak ñuy naan yoonam nekku ci. Léegi même boo koy def yow li muy tekki mooy ci sa xol moom dàq nga mbir mi, rejeté nga ko, àndoo ci, gëmoo ne santaane Yàlla la, gëmoo ni santaane Yàlla la, teg nga ko côté. Loolu da lay tàbbal ci kéeféer. Loolu mooy ku bàyyi wala nga am gêne wala xat-xat ci benn ci njàngale yi lislaam indi ñu war koo def, yow nga dàq ko, wala nga am ci ak gêne goo xam ni nanguwoo sax gi, nanguwoo sax gi mu sax, déedéet, accepté woo ko, accepté woo ko. Loolu da lay tàbbal ci ak kéeféer. Te am na ci ay nit ñoo xam ne tey doctrine yooyu lañ commencé di ko tasaare. Doctrine yooyu lañ commencé di ko tasaare. Maanaam am na ay fondamentaux ci l'islam nañ koy dàq. Dàq jàpp, dañuy dàq njàpp, dàq tiim. Mën ngaa ñëw rek julli kàbbar. Lu tax ñu indi seeni justification? Loolu ku ci tàbbi da ngay tàbbi ci kéeféer, parce que li yonent bi indi da nga ko dàq, te moom li mu indi dafa mat. Te boo ko dàqee am looy tànn, am looy jël, da ngay tàbbi ci ak kéeféer. Borom bi waxoon ne afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd, ndax da ngeen di jël lenn ci téere bi weddi lenn li. Kon soo weddee lenn li yaa ko weddi, weddi gi nga ko weddi moo la tàbbal ci ak weddi, moo la tàbbal ci ak kéeféer. Assaadisu, juróom benneel bi mooy man istahzaa, kuy soofantal, kuy saboote, kuy moke, kuy ñaawal, kuy xeeb bi shay'in ci dara min diinillah. Yàlla diineem ji kenn du ci xeeb virgule, amu ci lu ñuy xeeb, dara xeebu fi. Diine Yàlla bi dara xeebu fi, lu ñuy xeeb nekku ci, dara soofu ci bañ koy soofantal, amu ci lu ci soof, dara soofu ci, ku ko soofal yaa soof. Diine Yàlla ji dara soofu ci, dara tuutiwu ci, dara doyadiwu ci bañ koy doyadal. Moo tax ku ci doyadal dara yaay doyadi, ku ci soofal dara yaay soof. Kon ku ci moke wala nga doyadal wala nga saboote ci dara, moo xam ci Yàlla la, aw sawaabihi wala tuyaaba yi. Ku woor weeru koor ba mu jeex am nga tuyaaba yooyu am, parce que man saama ramadan imaana waxtisaaba ghufira lahu, dañ lay jéggal bàkkaar yi. Nga ne loolu ay futilité rek, ay wax rek la. Woor rek ñu jéggal say bàkkaar, yow lan nga def? Xiif kese, xiif ñu jéggal say bàkkaar, xiif rek ñu jéggal say bàkkaar. Gaa ñi ni ñuy xalaatee, luñ jël dugal ci seen xel, mooy li ma leen wax, thèse, synthèse, antithèse, foutaise, lu ne ñu ko bëgg ci dugal xel, lu ne lu ne lu ne bëgg ci dugal xel. Julli sëgg ko siggi nii rek, gymnastique, Yàlla ban intérêt la am ci ñun ci loolu ñu koy def? Waaw, su ko defee yooyu nga teg ko à côté. Wala julli mooy tax nga dugg àjjana. Non, àjjana affaire xol la, mais du ay actes yi ngay def nii. Julli mënul dugal kenn àjjana. Ay yooyu yëpp tegewul di ko weddi. Fan nga ko teg rek? Yow sa zawq rek quoi, sa xel li nga sentir. Mu ne su boobaa aw iqaabihi, wala mbugalu Yàlla yi. Non, ay siraat yi gars yi di wax fi yëpp, ay jéggi pont jahannama, ah, ay misaan, yooyu yëpp ay faux la. Gars yi ni ñu koy waxee. Boo demee ci ñi ñuy tuddee al mu'tazila, mi yooyu yu aju ci wàllu mbugalum bàmmeel ak yi ñëw ginnaaw ci bëri dañ ko weddi. Boo waxee ñu ne ci wàllu xadis la ñëw, te xadis yooyu xadis ahad la, te mbirum pas-pas kenn du ko jël ci xadis ahad. Am ñoo xam ne ñoo ñëw ginnaaw gi, ñoom duñu ay mu'tazila, mais dañoo liir téere mu'tazila yi, sukkandiku seen xel di dàqaale yooyu. Dem ba yàgg sax ñu ne Alxuraan rek la ñuy jël, Alxuraan kese la ñuy jël. Te pourtant bu amee ku dee ci koñ bi, nga fekkee leen ci rob ba, te rob newul ci Alxuraan. Nga fekkee leen ci almeere ñuy jullee néew bi, jullee néew salaatul janaasa rotul ci Alxuraan. Lu ngeen fi def? Benn waaye dañoo daje ci ñoom ci jullee néew, ma ne ko yow loo fi def? Mu ne ma non, du yëfu, du bésu débat quoi, du heure débat. Ma ne ko non, damaa bëgg xam loo fi def. Salaatul janaasa rotul ci Alxuraan di. Yonent bi moo jullee néew, wax ñaata kàbbar la, daal di koy pratiquer, Déedéet. Kon yow loo fi def? Lan ngay def fii? Kon ñoom waruñu julli janaasa, salaatul istisqa, julli baawa naan, nga xam ni bu pour mu taw, loolu newul ci alxuraan. Lu ñu tuddee prière de l'éclipse, salaatul xusuuf awil kusuuf, jàpp jant wala weer, ci ban aaya la rot? Ci sunna yonent bi la nekk, ci Buxaari ak Muslim bi ñuy bi nit ñi bañ a dégg te ñu war koo wax lu bari. Buxaari yi ñu ngi fi yëkkati ñu bari ñu moo leen gën, parce que lim liggéeyal diine ji moo tax. Mu ne tegtal bi wa dalil, tegtal bi wane ne ku saboote diine da ngay génn ci lislaam, mooy qul abillah, yow Muhammad wax leen, dafa am lu ko jiitu. Wala in saaltahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nalab. Soo leen laajee, ay mi ngi wàcc ci naafiq yi, mi ngi wàcc ci xare bu ñuy wax xaswatu Tabuk. Xaswatu Tabuk mi ngi nekk après septième année ci Égypte bi, lu ñu tuddee xaswatul ahzab, mu nekk sixième année, muy la bataille des coalisés. Yàlla wàcce ci suur saar muy suratul ahzab. Bi xaswatul ahzab jàllee, li nga xam ni mooy xaswatu Tabuk ñëw. Après Tabuk, xaswatu Xunayn ila axir ba fatu Makka. Xaswatu Tabuk boobu nga xam ni xare bu metti la ci saxaaba yi. Tabuk boo ñëwee ba Médine dalay nekk ci kaw fu difficile woon accès la, te ba léegi am ay xeer, saxaaba yi jaar fa, ay xeer di leen jam bañ dagg ay morso, wërale ko seen tànk yi, wërale ko seen tànk yi. Moo tax fii ku fi yëkkati sa maam, buñ tuddee li saxaaba yi def da ngay noppi. Ñooñu liñ daj jamono yi nga xam ne ventilateur amul, ëppukaay sax problème la, waxuma la climatisation, ndox bu sedd amul, ndox bu sedd yow boo doxee fii ak fee, boo ñëwee ndox bu sedd ngay njëkk a laaj, boo ko naanul doo am jàmm. Boo ñëwee dugg sa néeg, ventilo ngay njëkk a taal. Tàngooru désert bi, golfe bi, ko xam ne mu tàngee, golfe bi dafa tàng, tàngoor bu jéggi dayoo. Xare bi métti ci ñoom. Bi ñuy dem, li tax xare bi métti ci ñoom mooy xam ngeen xaswatu Tabuk moo tax Yàlla wàccee suratu Tawba. Après xaswatu Tabuk wala avant xare bi wala après xare bi na après xare bi la Yàlla wàccee suuratu Tawba. Lan moo tax? Mooy naafiq yi dañoo jouer rôle bu doy waar. Dañoo ñëw fexe ba daal di dissimuler ñe ay benn ay kuréel ci saxaaba yi, yàq seen xel. Muhammad mi ngeen di topp di xeex yi, du seen baay, du seen dara, ngeen bëgg dem sacrifier wu comme ça ci xare bi. Xare bi am ci ñoo xam dañoo am retard. Ñun la Yàlla di wax ne wa ala thalathati alladina xullifu, ñett ñi nga xam ne dañoo tardé ci xare bi. Ñett ñooñu borom xam taf dañ koy tënk ci baatu Makka, muy Murarat ibnu Rabia, Kaab ibnu Malik ak Hilal ibnu Umayya. Ñoom ñett demuñu woon. Kaab 20 jours, 20 jours yonent bi alayhi salaam da koo gàddaay. Yonent bu sëlmalee sax julli bu sëlmal ba xool gis Kaab day du mooyu, bu taxawee di wax, bu Kaab ñëwee di romb da koy ignorer ndax mere ko. Ba Yàlla wàccee suratu Tawba daal di wax ne Yàlla nangu na seen tuub ginnaaw bi ñu tuubee, donte ñoom excuse yi ñu indi woon bañ a dem ci xare bi valable lool, mais Yàlla accepté na ko. Te influence bi naafiq yi la. Yemuñu fa. Bi ñu fexee ba ñenn ñi bañ a dem, yàq xelu ñenn ñi, yonent bi di dem ak saxaaba yi, ñoom ñu dugg ci biir sàppe yi di yàq xelu nit ñi. Yemuñu fa, ñuy saboote di wax ci suuf naan ñii bu ñu demee gars yi dañ leen di duma tey, seen biir yu rëy yi ay tàppet lañ fi ñu leen di gis nii, ñemewuñ. Yàlla ne pourtant wala in saaltahum, boo leen laajee, la yaqulunna, dañ naan innama kunna naxuud wa nalab. Non, affaire bi affaire foo rek, dañ doon waxtaan nii kafa ka foo. Léegi wax leen, xul wax leen, abillaahi, waa yéen Yàlla, wa ayaat yi, aay Yàlla yi, wa rasulihi, yonentam bi, kuntum tastahzi'un, ngeen doon saboote. Yàlla du ko ñuy saboote, yonent bi du ko ñuy saboote, aay Yàlla yi du lu ñuy saboote. Léegi laa taataziru, bu leen jéggalu. Lan moo tax? Qad kafartum, weddi ngeen Yàlla. Kañ ngeen weddi Yàlla? Baada imaanikum, ginnaaw bi ngeen gëmee. Kon ni dina weddi ba pare gëm, wala dina gëm ba pare weddi. Alxuraan ko saxal, dina gëm ba pare weddi, def lu ko génnee ci diine. Mbokk yi, xoolal li ñu def, saboote saxaaba yi, saboote yonent bi ak saxaaba yi, te yonent bi ngi woon ci biir, ñu saboote mook ay saxaabaam. Yàlla ne leen li ngeen def kéeféer la. Te fii alimaamul Qurtubi ak Ibnul Arabi dañ ne Yàlla xool li ñu doon wax, ndax dañ doon dëgg la ci ñoom wala du dëgg ci ñoom. Te Yàlla wax ne sax ne boo leen laajee dañ doon wax ne dañuy kaf, mais lii kenn du ko kafe. Léegi ñaata ñooy def lu garaaw ci diine, saboote symbole bu garaaw ci diine, nga wax ñu ne dama doon kaf? Ñaata?
Def ay mbir yoo xam ni dafay saboote diine, moquer diine. Après ñu wax nga ne dama doon kaf. Nit koo xam ne da ngay jouer théâtre di julli, jékki-jékki jigéen romb la nga dagg julli gi. Nit koo xam ne da ngay jouer théâtre woor ci digg weeru koor, ci koor gi, ci biir théâtre bi nga dog, ginaar xeeñ la wala benn plat wala lekk nga dem lekki, wala nga tàggoo woor sa kër génn ci mbedd mi dem restaurant, wala nga tàggoo woor joxante rendez-vous ay hôtel ak feneen ak feneen. Loolu mbokk yi saboté diine wala saboté diine? Imaam yi dañuy def ay deal di lekk xaalis, dañuy ñëw saraxe ay sarax ci jàkka ji xaalis pour ñu fay facture, imaam yi séddee ko, pour ñu fay facture ndox, imaam yi séddoo ko. Yooyu yëpp wane ni yu am la, jublu ci saboté li nga xam ne moom mooy diine, te diine set na ca. Mais diine nag dafa sacré, wax dëgg Yàlla, du lu ñuy caaxaane. Yéen si Sénégal rek ngeen gis ñuy attaqué Yàlla, di ko ñàkkal fayda, saboote yonent bi, saboote Alxuraan, saboote saxaaba yi, saboote borom xam-xamu lislaam yi nga xam ne ñooñu indil li nga xam ne mooy mbooleem diine ji, ñoom ñooñu ko indil, ñu koy saboote. Wallahi kenn du wax, kenn du yëngatu. Lan ngay dégg mooy kenn ku nekk da ngay xaar ñu laal dara ci sa mbirum bopp, yow li nga moom nga tukkal àdduna. Wala amul Sénégal loolu? Ah, maamu nit lañ fii laal, maamu nit boobu séenul saxaaba yi, wax ma la ak yonent bi, mu coow dajale mbooloo def nangam, alors que bis bu nekk ñu tooñ fi Yàlla, tooñ fi yonent bi, tooñ fi alquran, tooñ fi attey lislaam, te kenn du sa xët. Ñiy wax sax dañ leen di taxé ne da ngeen a métti, da ngeen a da ngeen a da ngeen a da ngeen a. Loolu ci mbir yi nga xam ni mbir yi nekk paradoxe fii ci dëkk bi ci la bokk. Moo tax diine du lu ñuy caaxaane, du lu ñuy saboote, du lu ñuy moke, du lu ñuy tuutal, du lu ñuy soofantal, du lu ñuy doyadal. Da cee dema dem ba kuy toppandoo ay borom xam-xam ci di leen ñaawal ak di leen moke, joxe ay fatwa yi caaxaan, nit ñi di reetaan di xàqataay, loolu daf ciy dugg. Bokk na ci juróom-ñaareel bi mooy as-sihru, mooy njabar. Yaakaar naa boo duggee Google di gëstu, Google ngay tàppe wàllu sorcellerie, Sénégal la lay sànni. Dafa mel ni mooy capital bi wala déet? Li fi nekk ci ay njabarkat, ay gisaanekat, te mosuñu gis pétrole ak gaz. Leneen làmb rek la ñuy gis, mbër bu war a daanu, équipe bu war a ñàkk, wala avion bu war a daanu ci kaw nit ñi. Gisuñu pétrole, gisuñu gaz, gisuñu fer, gisuñu phosphate, gisuñu marbre, gisuñu zircon. Yow ba mënee gis yooyu yëpp kay, xanaa war ngaa gis fu mu nekk, nga wax ko état bi ñu dem génnee ko Sénégal jëm kanam, wala déet? Moo tax il faut ñu am état yu am fulla, ñëw ne leen li ngeen di gis, gis leen li njëriñ li am njëriñ ci suuf si, wax leen fu mu nekk. Boo leen gisul ngeen bàyyi gisaane. Waa ji dafa toog di gisaane, fi mu toog di gisaane fekk dañ koo plainte, police fekk ko fa daal di koy yóbbu. Te moom mu gisaanekat la, gisul ne police ngi ñëw ba jël ko yóbbu, te moom gisaanekat la. Te ba pare génnaat na, génn na police, ay ñi di dem mu leen di gisaan, mu leen di gisaaneel encore. Koo xam ne gisul mbiru boppam nu muy gisee? Ah, njabar mooy jàng ay jat wala jàng ay ñaan, am kàddu yooy wax wala am ay jëf yooy def, ay jëf yooy def, dajale ay bant, dajale ay kayit, suul ay cuuraay, ah, ainsi de suite, yu demee noonu, pour jublu ci lor nit wala tàqale ko ak sagoom. Loolu la ñuy tuddee sixru, la ñuy tuddee njabar. Ñaar moo ci gën a siiw, mooy njabaru dëddale diggante ay nit, mooy sirfu sarfi wala sirful atfi, wala njabaru fexe ba ñaar nit bëggante te ñoom bëggante wuñu woon. Su ko defee bëggante ba du nekk bëggante bu naturel, buñ tàmbalee bonjour les dégâts, parce que naturel. Ñaar yi moo ci gën a siiw. Am na njabaru dofloo nit ki, am na lu ñuy tuddee njabaru naawtal. Dañ koy njabar boole kook rab boo xam ni day ne ci moom soxor, da koy xiirtal muy dox du toog. Am boo xam da koy dofloo, xel mi lay jàpp carrément, mu départ nekk dof, sànni ay yéreem, def dalu neen, dox ci mbedd yi di waxtu, rek dañ ko atteindre mystiquement. Bokk na ci njabar goo xam ne day atteindre nit ki, mais du am doole bu baax ba nit ki day hésiter, wala xel mi di naax muy fàtte, def naa nangam, defuma nangam, wax naa nangam wala waxuma nangam.
Am ci njabar boo xam ne njabaru xabtal la ak xiirtal. Da am koo xam ne boo ko gisee sa aduna day tukki, boo ko gisee changé, bu ñëwee ci jotaay bi toog mer nga, tàggu nga ak sago, da nga koy sànni ay trac, provoqué ko, attaqué ko pour xeex. Boo ko gisee amatoo jàmm. Daa am lu ñu la def ci, lu ñu def ci yow, xiirtal la ci moom. Des fois da nga koy bëgg a rey sax, doo fa yam nga menacé ko nag, da nga koy menacé sax, dinaa la rey, dinaa la nangam, fekk na yow daa am lu ñu def ci yow la njabar. Léegi nag nit ñi dafa am ñoo xam dañoo weddi njabar, na njabar amul. Loolu am na ci kuréel yi, ñooñu sax ñoo dem ba weddi ne yonent bi alayhi salaatu salaam kenn njabaru ko. Falaxe ixlaas, ixlaas yi, falaxe ak naasi wala falaxe ak naasi wàcc ñu woon pour faj yonent bi. Yonent bi kenn mësu ko njabar, ñooñu ñoo ko weddi seen tafsir. Kooku alimaamu Zamaxshari ci la bokk ci tafsiram. Am ñoo xam ni dañoo gëm njabar ba mu ëpp, ba am ci benn psychose. Loolu daf lay def nag ay problème psychologique, indi la ay trouble. Ku la romb xool la nga ne daf maa njabar, ku romb sa oto raay ko nga ne yii njabar na ma, ku la nuyu téye sa loxo bës nga ne yii am na lu ma def. Léegi loolu bu yàggee rek da ngay départ léegi nag, parce que affaire bi day mujj nekk benn psychose boo xam ni daf lay yóbbu sa xel carrément. Te nit ki boo ragalee dara ba mu ëpp da lay lor, feebar lay mujj doon, maladie lay mujj doon ci yow boo ko ragalee ba mu ëpp. Moo tax njabar gi da ngay gëm ne am na, mais doo ko ragal ba mu ëpp. Da ngay gëm ne it am na ay moyens yoo xam ni mën na la protéger contre la sorcellerie. Te yooyu bokk na ci mooy nga tënku ci njub, respecté say askar, joxe jaamu Yàlla yi, rawatina bu dee góor nga koy defee ci mbooloo, di jàng alquran. Yooyu bokk na ci Yàlla mën a protéger, di julli guddi ak yeneen ak yeneen. Yooyu bokk na ci yi nga xam ni mën na la protéger. Nga gëm ne it njabar li muy am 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 mënta atteindre kenn illa bi iznillah, lu dul Yàllaa ci ànd. Bu ci Yàlla àndul wallahi mënta am, mënoo fexe ba mu am. Mais ku mu jàpp rek suñu borom moo ci ànd, moom moo ci ànd. Loolu nit ki daal di koy bàyyi xel. Moo tax mu ne minhu wa minhu bokk na ci as-sarfu, njabaru as-sarfu mooy dëddale, wala atfu mooy boole. Mu ne fa man faalahu, ku def njabar, ku ko def, ku ko def. Ñaareel bi aw radiya bihi, yow defoo ko waaye d'accord nga ci, nee nga njabar lu baax la, amul benn problème, sa xol ànd na ci, ànd nga ci njabar ne lu baax la, weddi woo njabar, gëmoo ne lu bon la, gëmoo ne kéeféer la. Mu ne su boobaa kafara, tàbbi na ci kéeféer gi. Parce que njabar suñu borom moo ni wa maa yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, bul weddi. Boo koy jàng di weddi. Xam-xamu njabar xam-xam la boo xam ne boo koy jàng di weddi. Lu tax? Mooy njabar dafa ànd ak ay seytaane, dafa ànd ak jëfandikoo ay seytaane pour atteindre nit ñi. Léegi seytaane yooyu mënoo leen am gratuitement, dafa am prix, prix booy teg pour am leen. Lan la? Mooy dañ lay def loolu weddi Yàlla, lu la weddiloo Yàlla. Da ngay jël ab kaamil def ko ay daala di ko doxee, duggee ko toilette, wala nga jël jëretu jigéen bu setul bindee ko fatiha ba pare benn fatiha bi, au lieu que nga tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, da ngay tàmbalee ci amin wala dallin di ñëw, foo ngay tàmbalee. Moo tax njabar société bu mu tasaaroo, société bu mu bëri, sacrifice yi bëri, xale yuy réer day bëri, xale yu réer yi dafay bëri, viol day bëri. Parce que léeg-léeg sëriñ bi danaan la garab gi ma lay defal foor na fooraay boo xam ne pour ma bindal la ko foog nga indil ma ndoxu góor. Benn ñaareel bi foog nga tëdd ak jigéen joo xam ni daganu la pour garab gi jàpp. Loolu ci la. Beneen bi mooy damaa soxla baaraamu liir, damaa soxla nopp néew. Nga dem ci almeer yi neexal gardien bi sulli bàmmeelu jaambur. Phénomène sulli bàmmeelu jaambur tax mu am ci réew mi, njabar gu bëri la, làmb geeg ila axirihi kese la, xam nañ ñi koy def. Damaa soxla bëñu néew, nga dem ci almeer yi fekk néew ak néew bu xasee ba dee, gémmiñ gi ni muy dëgëree, nga jël jaasi wala jël sémmiñ toj gémmiñ gi, sa yaram dawul ne yow di nga tëdd fi yow, rocc ay bëñam yóbbu pour benn njëriñu àdduna boo xam ne xamoo sax moment bi ngay jël bëñ bala nga àgg dee. Loolu lépp xalaatoo ko, mais yow àdduna rek moo la jaral. Néew nga am néeg gu toll ni sulli ko, yemoo fa jël jaas yi toj gémmiñ gi wala sémmiñ toj gémmiñ gi pour am ay bëñam yóbbu, parce que mënoo ubbi gémmiñ gi. Mbokk yi, xoolal fi nit ñi toll ci mbonte. Lan moo leen fa yóbbu mooy njabar. Am koo xam dañ naan la njabar gi pour mu jàpp yow, tant que sa papa mi ngi dund, sa papa tant que mi ngi dund, garab gii ma lay defar pour nga am alal wala bayre mënta sotti. Nga dem xool noo éliminer sa papa, boole ko ay agresseur, wala nga rey ko, wala nga empoisonné ko, wala nga dugg ak moom oto fexe ba accident côté bi mu féete nga dóor ko ci garab wala ci beneen oto pour mu dee. Mi ngi am. Njabar day tas société, yàq diggante jëkkër ak jabar, yàq diggante baay ak doom, diggante ay xarit, diggante ay voisin, Diggante ay camarades, diggante ay collègues, yàq ñu bokk benn bureau, kenn du wóolu kenn. Xoolal Sénégal li ñu lay wax, boo xëyee foog nga fas. Wallahi boo xëyee dugg administration, xëyal nga dugg tribunal, xëyal nga dugg police, xëyal nga dugg ci administration bi, da ngay fekk benn waa ju xëy si sa waay may leen ma ko, maa ngi door a ñëw, nga foog ne nekk lu nekk lay def, fekk ay butéel lay sotti, diw fii sotti lu nekk mu def ko. Kii ñëw jël béjjën, saa bu xëyee moom am na béjjën bu muy wékk, wala bu ñëwee foog mu laal béjjën, béjjën bi yëngatu tuuti pour mën ko protéger wala pour mën ko aar. Saa waay du fii daa wóorul quoi, fii moom boo bëriwul gars yi bëre daanu sa kaw. Xanaa da ngaa nekk ci làmb, ku newul ci làmb fooy gisee kuy bëre ak kuy daanu sa kaw. Yii lañ gëmloo nit ñi. Nit ñi nekk ñoo xam ne dañuy dox ni diine zéro vide, xel yi dara newu fi, yaakaaruñ Yàlla, wóoluwuñ Yàlla, wàkkiruwuñ ci Yàlla. Seen aduna yëpp jàpp nañ ne ay nit, seen moroomu nit ñoo koy sottal, ñu doxal seen mbir. Fàtte ni fii kenn ku nekk nekkoon nga sa biiru yaay. Kan moo fa diwoo saafara? Kan moo nekkoon biiru yaayam diwoo saafara? Wala ñu takkal la ay gàllaaj? Yàlla protégé la sa biiru yaay bi nga fa nekkee, te pourtant feebar nga fa, feebar nga sa biiru yaay, sa biir daw na fa, pali nga fa, lu ne dal na la fa, yaram bu tàng ak lu ne dal na la fa, Yàlla faj la ba nga génn. Léegi à l'air libre kay, l'air libre, à l'air libre léegi la gën a yomb, Yàlla mën laa sàmm. Mais loolu lépp nit ñi fàtte nañ ko. Su ko defee njabar nekk benn business ci réew mi Sénégal. Xoolal léegi, wallahi sa yaram day daw. Yéen gis ngeen fi télé bu dul def promotion njabar. Télé boo ubbi am na fa benn waay boo xam ni bu sant Sidibé wala sant Karamoxo, parce que comme Sénégal dañ naan ñi déggul olof ñoo gën a aay, am na ñu ko nànd. Léegi sa gars yi dañuy dem changer sant, ñu dem changer sant, sant làkkat yi. Waaw, su ko defee ñëw toog dégg wolof, sa baay nekk wolof, sa yaay nekk wolof, ngay damm wolof yi. Affaire bi boo ko defulu nii di nga ko def naa di wane ne yow déggoo olof, pour gars yi ne moom déggul sax olof. Léegi déggul olof nag, léegi pour lan après? Chinois yi dañoo dégg olof, japonais yi dañoo dégg olof, allemand yi dañoo dégg olof. Allemand yi parce que tax na ñu xam dara ci mystique. Allemand yi dégguñu olof. Yaakaar naa chinois yi ñoo fi gën a ñàng làkk, dégguñu olof de, wala dégg nañu olof. Léegi dégguñu olof bi lan la ci? Sëriñ bi déggul sax olof, bu lay defal muy jàpp. Kan moo wax loolu? Te moo defal boppam, te moo defal boppam. Sëriñ boo xam danaan la boo ñëwee ma sottal say mbir te amagul kër Ndakaaru. Waa sud bi dañ ma baal, bi muy jógee sud di ñëw, benn mer gàddu la gàddu, mer gàddu. Mu wàccee ci oto, mer gàddu la gàddu ak benn siwo ak ay butéel, loué fi pantere 25 000, 35 000. Gars yi di ñëw, gars yi di ñëw, moo leen defal moom affaire am di dox, gars yi di arrière, ba yàgg mu loué appartement, ba yàgg mu loué kër, ba yàgg mu loué R+1. Léegi moom ku defar mbiram, moo defar seen mbir wala yéen a defar mbiram? Gars yi defar mbiram. Bu yàggee mu jënd kër tabax comme ñëpp, di sol yére yi fort, def parfum yi fort, waaye ne man du ma sëriñ bu ndaw, sëriñ première classe la, première classe. Loolu mooy li nga xam ne mooy dox ci dëkk bi. Moo tax njabar sénégalais yi mënuñu koo ràññee ba léegi ak lislaam. Dañ jàpp ne njabar moom ci diine la bokk, kon njabar moom ak kéeféer la. Mu ne wa dalil, tegtal bi, qawluhu taala: wa ma yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Haaruuta ak Maaruuta, ñaari malaaka Yàlla yónni woon ñu wàcc ci suuf, nekk Irak, dëkk ba ñuy wax Babel. Babel dëkk historique la, dëkk bu historique la ci histoire. Ay phénomène, xew-xew yu bëri dafa xew te jeexagul. Am na ay phénomène, ay xew-xew yu fay xew ci fin du monde. Foofu Haaruta ak Maaruta wàcc fa parce que moo nekkoon centre du monde, nit ñëpp fa lañ nekkoon. Li ëpp ci yonent yi génnee ci zone boobu, moo koy waxee toujours, li ëpp ci yonent yi Proche ak Moyen-Orient lañ génnee. Li ëpp ci fitna yi tukkal aduna, Proche ak Moyen-Orient fa la ñuy génnee. Xew-xew yi ëpp ci wàllu diine fa lañ nekk. Diine yi fi ñu gën a concentré wu mooy Proche et Moyen-Orient: judaïsme, islamisme, wala judaïsme, christianisme ak islam, fa lañ concentré wu. Loolu moo tax fitna yi génn yëpp, masihu dajjal, yaajuj ak maajuja, ak dabba, safara si, yooyu yëpp fa la, nuzul Isa fa la, Mahdi fa la, yëpp phénomène yëpp fa lay xewee. Mais yi tukkal àdduna fa lay xewee, tremblement de terre yi fort yi yëpp fa la, parce que zone boobu dafa nekk zone boo xam ne dafa am histoire ci diine, mais histoire ci monde bi aussi. Ñu wàcc fa, njabarkat yi am ay nit ñoo xam ne njabar dafa leen intéressé, Yàlla na leen jàngal leen ko, ñu testé leen, ku ko gëm nekk yéeféer, ku gëmul bàyyi. Am ci nit ñi ñoo xam ne nangu woon nañ jàng ko, mais ku ñëw dañ naan la Yàlla daf ñëwoon ni pour ñu testé la. Boo ko jàngee nekk yéeféer, nga ne bëgg naa nekk yéeféer, ñu jël ñu jox la.
Suñu borom moo ko ci jublu woon. Lañ cay nettali nag naan après malaaka yi dañoo wàccoon ci suuf naan sàngara mun malaaka du mooy Yàlla. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaru, kooku ci israiliyaat yi ci la bokk. Du benn dara lu ci wér amul. Malaaka buy naan sàngara amul, malaaka buy njaala amul, wax ju yàqu la. Kon njabar société bu mu nekk du avancé. Wallahi réew mi bokk na ci li ñu tardel économiquement Sénégal, li ñu tardeel religieusement, culturellement, li ñu tardeel njabar. Parce que boroom xam-xamu diine, imam buy xutba, jàngalekat, ab ustaas amul respect ci biir société bi. Njabarkat lañ gën a respecté ci biir société bi que moom. Am nañ facilitation ci plateau yi que ñiy jàngale xam-xam amuñu ko. Beneen bi mooy toj nañ ay bopp, toj ay bopp laa wax, toj ay bopp, tafu seen ngëm-ngëm, tafu seen xalaat, tafu seen pas-pas, ba lu ñu leen defloo ñu defloo ko. Koo xam ni mën na laa saraxloo, mën na laa wax nga saraxe 1 million. Am na ku ñu fi jàppoon ci benn ci poste yi, benn trésorier bu nekkoon poste, Mouhamadou Dakar wala Thiès, ci année yi passé, mu jumul ay 2016 la, mais ay plus de 50 millions la jël. Biñ ko laajee ba topp ko ci enquête yi, nekk ci benn sëriñ la ko doon yóbbu, moo ko doon defloo ay sarax. Nekk sëriñ bi sarax yi mu ko defloo, daf ko defloo benn sarax bu ko atteindre, tàggalee ko sagom, lu mu ko laaj mu jox ko. Bu teyee mu ne ko 5 millions laa soxla, mu dem. Bu ñëwee suba mu ne ko indil 7, ginnaaw suba mu ne ko indi 3. Saa waay jël ba jël 50 millions. Léegi Sénégal ngay gis waa ju naan la am naa garab boo xam ni bu ma la ko defalee, même boo taxawee ak procureur bu naree wax kaso kër ga lay wax. Léegi mooy yow demal agressé, demal sàcc, demal rey, mais bu ñu la waree juger man mun naa la defal garab boo xam ne yow da ngay rëcc. Léegi kooku criminel la wala du criminel? Ah, kooku association de malfaiteurs lañ ko war a toppe wala déet? Association de malfaiteurs mooy man mën naa jàppale nit ñi ñuy def lu bon, mais ci kaw bu ngeen ma fayee xaalis ma defal leen garab, wala am na lu may ay sangat yu ma lay defal, doo dem kaso, sursis ngay am. Léegi kooku ñu bàyyi ko muy wax ci ay rajo ki télé, procureur noppi, ñëpp noppi. Léegi réew mu demee noonu mbir yi du avancé, parce que njabarkat warul nekk star ci ab société, daa war di làqatu. Bi tawxiid di am ci société yi, l'islam am doole, njabarkat yi dañuy làqatu, làqatu la ñuy def. Boo ñëwee dañuy weddi ne njabaruma man, Alxuraan laay def ak ainsi de suite. Mais léegi njabarkat sa taxaw feeñ nekk ci plateau di wax may gi ma Yàlla may, baatin gi ma Yàlla defal, cuuraay yi ma am, sangat yi may sangat, sama juróom-ñaari siwo yi, diw mi ngay dégg bayre bi mu am man la. Di manifester wu di wane sans gêne, nit ñi toog capté di seetaan, joxe numéro téléphone, gars yi di ko njëkkante. Société boobu du jëm kanam, du avancer jamais, parce que ñoo xam dañ leen a waroon a bannir, parce que diine daf leen a bani, Alxuraan daf leen a bani, ñu war leen a bannir, ñu def leen yëkkati leen def leen star. Léegi société boo xam ne njabarkat yi star lañ, imaam yi duñu fa star, borom xam duñu fa star, xutbakat yi duñu fa star, ñi jàng diin duñu fa star, mais ay njabarkat gisaanekat ñoo fay star, ñooñu nañ leen jullee salaatul janaza, mel ni société bu dee. Waaw, loolu moo tax bokk na ci yi génne nit ki ci lislaam mooy njabar. Yonent bi alayhi ci beneen xadis da ko boole ci asabul mubiqaat, juróom-ñaar yi alag nit ki, day alag nit ki, day yàq sa diine. Juróom-ñetteel bi mooy muzaharatul mushrikin wa muawanatuhum ala al muslimin. Muzahara al mushrikin mooy féeteeg bokkaalekat yi, wa muawanatuhum dimbali leen ala al muslimin ci kaw jullit ñi. Te am na ay nit ñoo xam ni dañuy comploter ak yéeféer yi, di jox information yoo xam ni waruñu ko woon am ci biir jullit ñi. Am ci ñoo xam ni dañ leen di liggéeyal, dañ leen di sant ay recherche tubaab yi ñoo def ko di leeral ay mbiru jullit. Léeg-léeg lañ cey teg lépp ay fen la. Léeg-léeg dañuy ànd ak tubaab yi di xeex jullit ñi idéologiquement, di leen xeex financièrement, léeg-léeg sax ñu leen di xeex militairement. Su ko defee loola ka ànd ak ñoom ca loola, kooku dafay tàbbi ci kéeféer. Borom bi dafa wax ni wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, képp ku ànd ak ñoom wala ku féete ak ñoom nekk seen partenaire, ci ñoom laa lay boole. Te inna Allaha la yahdi al qawma alzalimin, Yàlla sunu boroom du nekk koo xam ni dafay jubal nit koo xam ne tooñkat la, tooñkat boo xam ne da koy tàbbal ci kéeféer. Zulmu fii dafay firi kufr. Bokk na ci juróom-ñeenteel bi mooy képp ku gëm ni man taxada ku fas ni anna baada annaasi, yenn ci nit ñi, yasawul xuruj an shariati Muhammad, mën naa génn ci yoonu Muhammad, kama wasi al xadir, comme ni nga xamee ne Xudar wala Xadir moom génnoon na an shariati Moussa, ci yoonu Moussa, mu ne fa huwa kaafir. Boobu dafa nuroog point bi nga xam ne mooy quatrième bi jàll te leeral nañ ko. Fukkeel bi, al ashir, Al iraadu an diinillah mooy dëddu diine Yàlla, won ko ginnaaw, ñàkk a faale l'islam, ñàkk a faale diine Yàlla, ñàkk ko accordé benn importance. Wallahi am na ñoo xam ne biñ juddoo ba léegi mos ñoo jàng diine, façon bu nekk jàng nañ ko, ne boo leen laajee dañuy wax professeur la wala docteur la wala agrégé naa ci telle discipline. Diine fatiha xamuñu ko, fatiha ñu ngi këpp këppal di julli di dem dikk. Boo leen laajoon boo sëggee looy wax ci roku xamuñu ko, boo ci jotee looy wax xamuñu ko, booy toog ci taaya looy wax xamuñu ko. Di ñu ànd ak mbooloo mi di julli, seen diine xamuñu ci dara, nekkuñu ci sax débutant, sous débutant lañ, duñu ci sax débutant, sous débutant lañ. Débutant sax mooy koo xam ne tàmbali na, mais ñoom tàmbaleeguñ, dara xamuñu ko ci seen diine. Léegi nag loo wax am nañ ci benn opinion, man sama opinion mooy je pense que nangam. Xanaa balaa ngay penser nga xam, xamagoo di penser. Loolu moo tax dëddu sa diine wan ko ginnaaw, wala yataallamuhu doo ko jàng, wala yaamal bihi moo gën a garaaw nag, doo ko sax jëfe yow, doo ko jëfe, doo ko pratiquer. Waaw, je suis musulman mais nag vraiment je pratique pas. L'islam amul musulman non pratiquant, musulman pratiquant la am tout court. Soo pratiqué wul tu n'es plus musulman. Mu ne wa dalil tegtal bi Yàlla mu ne man azlamu, ndax gis ngeen ku dàq tooñ, mimman dukira bi ayaati rabbi, koo xam ni dañ koy mimman dukira bi ayaati rabbi, dañ koy tuddal aay Yàlla di ko fàttali, summa arada anha, mu won ko ginnaaw, dëdd ko, du ko faale, sans importance, amul benn solo ci moom. Yàlla mu ne inna minal mujrimin muntaqimuun, ñi nga xam ne ñooy kàccoor yi, yéeféer yi, def ko fi lu bon li, mu ne su boobaa ñoom Yàlla dina fayu ci ñoom, Yàlla buy fayu day métti. Mu ni wala farqa, différence amul fi jami hadihi nawaqid, ci mboolem yi ma tudd nii nga xam ni dafay annuler l'islam, baynal haazili ku koy def di kaf, wal jaddi wala nga sérieux, wal xaaifi wala da ngaa ragal, illa al mukrah, lu koo xam dañ laa forcé. Damaa ragal rek, buntu ba buñ ko ubbee kenn danaan non, c'est-à-dire li tax ma bàyyi julli damaa ragal julli ñu ne ma nangam, c'est-à-dire damaa ragal bañ a bokkaale parce que nangam, moo tax buntu ragal bi moom ñu éliminer ko, parce que duñ ko mën a mesurer. Su boobaa kenn ku nekk da ngay indi sa ragal teg, moo tax ñu teg ñaar yi bi nga xam ne daal mooy da ngaa nekk koo xam ne forcé nañ la mu leer, comme ni ñu defoon Ammar ibn Yasir. Mu ne wa kulluha yépp nag min a'zam ma yakunu xataran, yépp dañoo nekk yu màgg te danger, wa aksaru ma yakunu wuquan, te yii ñoo yi ëpp yi siiw yi tas yi nga xam ne ñooy xew. Fa yanbaghi lil Muslim, dafay jaadu ci musulman bi, jullit bi, an yaxdaraha, mu moytu ko, wa yaxaafa minha, nga ragal ko, ala nafsihi, ci sa bopp. Mu ne nauzu billah, mi ñaan Yàlla musal ñu min mujibaati, lépp luy waral gadabihi, meram, wa alimi iqaabihi, ak lépp luy tax mbugalam métti ci suñu kaw. Wa sallallahu ala Muhammad, Yàlla na Yàlla jàmmal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li leen waxoon benn mbokk fàttali ma ko léegi, Yàlla na ko Yàlla fay, mooy séminaire yi mooy li leen di may xam-xam ci lu gaaw. Beneen bi, njàngum tawxiid, benn waaye day wax ne lii jàngoon naa ko yaa 5 ans, jàngoon naa ko yaa 1 an, jàngoon naa ko yaa 10 ans. Tawxiid du sàppi. Nga njàngum Alxuraan, liir Alxuraan, saa boo liir Alxuraan day gën a bees ci yow. Tawxiid saa boo koy jàngaat, saa boo koy déglu day gën a bees ci yow, ndax phénomène yi xew ci diggante bi moo tax te xewutoon bu yàgg. Lu mat a bàyyi xel, war naa leen fi ne leen am na benn cheikh boo xam ne da doon jàngal ay taalibeem toujours tawxiid. Gars yi ne ko vraiment ñun tawxiid leer na suñ bopp, bés bu nekk tawxiid rek, dars tawxiid, est-ce que doo xool beneen dars? Mu jox leen rendez-vous, ñu ñëw jàngi si. Ñu ñëw mu ne leen non, tey moom duñ mën a jàng. Lu tax? Mu leen problème dafa am benn problème bu am ci benn dëkk. Ñu ne ko lan la? Mooy dafa am benn waay daal boo xam ni dafa tëddee yaayam rek, gaa yi yenu seeni loxo, ñi jël seen loxo teg seen gémmiñ. Mu ne loolu daal moom ma xaw a jàpp ba xam naa ni mbir mi doy na waar, tey duñ mën a jàng, dem leen. Gaa yi dem. Toogaat beneen jamono, gaa yi ñëwaat pour war a jàng si, mu ne leen non, tey duñ mën a jàng parce que mbir bu dafa am mbir bu xew boo xam ne ci benn dëkk, moom daal xam naa ne moom it xaw naa doy waar. Ñu ne ko lan la? Dafa am benn waay boo xam ni dafa dem ci benn waay mu digal ko ay sarax pour ay mbiram dox, mu ne ko na rey benn ginaar. Waa ji rey ginaar bi, gaa yi ña teg, mu ne leen yéen dégg goo leen tawhid de, yéen dégg goo leen tawhid, tawhid du jeex. Yéen ñaari bàkkaar yi bu gën a garaw, ki dem sëy ak yaayam du bàkkaar la, ci kabaa'iru zunub la bokk.
Mais ki dem rayal keneen ku dul Yàlla, lu mu def? Shirki la def. Ñaar yi bu gën a garaw. Mais tey société bi, demal fi nga génn nga def micro trottoir ne nga waa ji, mais dafa am ñaari mbir yi xew quoi, ban moo gën a garaw? Dafa am ku séeg yaayam, dafa am koo xam ne dafa dem ci benn waay bëgg ay mbiram dox, mu ne ko da ngay rendi, mu daal di dem rey. Ba noonu yii non séeg yaay moom uuf, xaaral du ma ko wax sax, xaaral ma dem. Nan nga fiy fekk? Parce que ñoom pour ñoom lii léegi comme dem nañ ba société bi miin ko, diw moo diggal nañ génne sarax nangam, nañ rey nangam, nañ def nangam, léegi nit ñi miin nañ ko, pour ñoom c'est normal, c'est légal, dara newu ci, du problème, alors que problème bu sérieux la, parce que bokkaale la. Tey nit ñi fa lañ toll, même situation bi la ñuy dund tey ñun. Boo ñëwoon nit ñi laaj leen ay question tey, teg bàkkaar, teg ay mbir yoo xam ne ci bokkaale la, waat ci keneen ku dul Yàlla, bis bu nekk nit ñaa ngi koy def, ah waat ci keneen ku dul Yàlla. Boo ne woon nit ki am benn waay bu fekk benn waay taxaw mu dagg bopp bi, am benn waay boo xam ne moom dañ koo laaj ne benn mbir la wax, ñu ne ko waatal, mu waat ci keneen ku dul Yàlla. Nga ne ko ñaar yi bu gën a garaaw, nga seetaan ko, ah non kii dafa dof, fekk ñun mu taxaw mu dagg bopp bi, tët garaawal ko. Beneen yoonam nekku ci, ah beneen yoonam nekku ci, te moo gën a garaaw. Dafa am waa ji génn fële di woote woone moom Yàlla la. Benn waay bu génn fële di woote woone moom Yàlla la, Yàlla la. Loolu du garaaw ci moom, du garaaw ci moom. Benn waay dafa génn fële di woote woone moom góor jigéen la, day woote woone moom góor jigéen la. Boo ko waxee mu faxas ay noppam, fuu kooku fu mu nekk, kooku kay mbedd boobu sax du ma fa jaar. Bokkaale bee ko gën a garaaw, kii woote woon Yàlla la moo ko gën a garaaw fuuf, te mi ngi fi ne xus. Nit ñi fii lañ toll, mbokk yi, fii lañ toll. Léegi lii boo koy xool da nga yërëm nit ñi, da ngeen di yërëm nit ñi. Bu fekkee mënuñ def distinction ci li nga xam ne mooy ci wàllu diine, mooy li gën a nekk priorité ci li ñu war a topp ak ci priorité li ñu war a gën a moytu, mooy situation bu critique lañ nekk. Wallahu taala alam.
Manhaju salaf wa daawatu ilayhi mooy taqoo yoonu mag ñu baax ñi, muy salafu saalax, ak woote ci seen yoon.
Ahlu sunna wal jamaa.
Salafu saalix. Te alquran ak sunna tegu ci kaw suuf, kenn ku ne fa mu nekk rek nekk ci soldaaru suñu borom subhanahu wa taala.
Mooy alquran ak sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ijmaahu sahaaba.
Te woote jëme ci kër, aduna bi xejul ci kër abadan. Woote jëme ci sant, am na ñu amul sant. Woote jëme ci réew, munul giide ñëpp. Woote jëme ci qabila, maanaam aw xeet, am na ñeneen ñu xamul ne sax xeet boobu am na. Kon yooyu yëpp xat na.